Hello, good evening. This is EyeAfrica TV and welcome to this special edition on What is Trending. And in this program, we are focusing on the recent, of course, or should I say, the ongoing deportation of Gambians from Europe and mainly from Germany and other European countries also. So we're here to discuss on that because it has been a big talking point here in the Gambia, but also in the diaspora as well. So EyeAfrica is bringing you this special edition to discuss on that extensively in today's edition, and from now towards the next 1 hour or so. So once again, wherever you are, thank you so very much for joining us. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV. Ñëwaat mbégte lool dellusiwaat ci beneen special edition bi nga xamante ne Africa daf leen koy indil tey ci dimanche bile. Mu nekk special edition ci on What is Trending. Boo nag boo déggee, daanaka xew-xew la, mooy li nga xamante ne dafa gën a fës, ñu waxtaanee ko. Jamono nag li lëmbee réew mi, loolu lañ bëgg a waxtaanee tey ci édition bile. Mooy doomi Gambie ñi nga xamante ñu ngi ci biti réew, fare ci Europe, ñu ngi leen delloo si ci réew mi. Loolu nag mu nekk li nga xamante ne lu doon yitte askan bi la. Comme Africa nun dee faral di ànd ak yéen, lépp li nga xamante ne dafa doon lu yitte askan bi, ñu ñëw waxtaanee ko ci réew mi, bokk waxtaan bi ak yéen, incha Allah. Moo tay ñu digtal leen li nga xamante ne mooy special edition bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, fi ngeen munta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew di ànd ak ñun ci jamono ji. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safo bi, waaye tamit ci kóolute bi. Ci jotaay bi maa ngi ci ànd ak suma naataango Modou Mohamed Niang. Léegi-léegi dina ko jox kaddu bi mu nuyoo, den su ko defee ñu xuus bu baax ci jotaay bi. Waaye tamit am nañ gan bi nga xamante ne dañ sekk ak moom waxtaan bi, mooy Mr Lamin Jaiteh, mu nekk ku yore kaddu mbootaay bi nga xamante ne dañ ko samp ci réew mi, waaye tamit mu nekk seen secretary general, mooy No to Deportation Association bi nga xamante ne mu ngi ci biir réew mi. Ñu waxtaan ak moom ci mbootaay bi ak seen taxawaay ci li nga xamante ne ñu ngi xeex doomi réew yi nekk ci biti réew, doomi Gambia, te ñu ngi leen delloo ci anam bi nga xamante ne mun nañ jàpp ne anam bu doy waar la ci ni ñoo ñëwee ci réew mi. Loolu nañ ko waxtaanee incha Allah léegi-léegi ci ni mu gën a yaatu ci jotaay bi. Di leen jaajëfal bu baax. Ma jox Mor Niang kaddu bi mu nuyoo, den su ko defee Mr Jaiteh nuyoo, ñu xuus bu baax ci jotaay bi incha Allah. Mor Niang, nuyu naa la.
Fay naa la Amadou, jërëjëf, maa ngi laa nuyu. Nuyu suñu gan bi Mr Jaiteh, nuyu ñuy seetaan Eye Africa TV si jamono ji fu ñu mun a nekk si réew mi fii si Gambie ak bitim réew toppañu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen bégee bu baax a baax. Comme noo ko waxee rek, tey ñëw nañ fi amal special edition, waxtaanee delloo si bu nga xam ne ñu ngi ko def doomi Gambie yi nga xam ne ñu ngi ci réewi tubaab. Mu nekk lu nga xam ne lu yéeme la, mooy wax si askan bi. Johnson boo dem, marché Grand Place boo dem, loolu la ñoo waxantoo. Te ba léegi Gambien seen bopp loolu mu ngi leen kumpa. Lan mooy, what is the problem? Ak ñooñu suñ leen delloosee, lan mooy nekk seen taxawaay? Ñu indiwaat leen seen réew, waa réew mi wala ñi jiite réew mi, lan lañ leen amal? Soo loolu dina bokk si tey waxtaan yi. Te dëgg dëgg nekk na lu nga xam ne lu doy waar la, parce que tey soo gisee ñooñu seen dem, ñi maire yi dañ teggi susu, ñi jaay seen kër yi, ñi jaay lu nekk dem. Soo kooku nag bu demee ba àgg, lu ko war a indiwaat war naa xam lan la. So lu ko su ko dafa nekk lu nga xam ne lu doy waar la. Mun na am na ñu nga xam ne seen dem ay kër dafa tas wala lu ñu am lu ñu yaakaar yëpp mu jeex, ñu door a dem. Soo kooku bu ñëwaatee fekk empty hand seen kër ak seen yaayam, dëgg-dëgg dafa nekk lu yéeme. Waaye nu mu munti demee, waxtaan dina indi yëpp.
Incha Allah.
Duggee si biir waxtaan bi.
Waaw, dafay, jërëjëf Modou Niang, dafay doon lu am solo. Lu xew ci réew, waxtaanee ko dafay doon lu am solo. Te bu mbir xewee, ñëpp di ko laam-laamee, comme noo ko waxee, di ko waxtaanee te mu yëlem ñeneen ñi, dafay doon lu gën mooy toog waxtaan, kilifa yi wax ci, buñ ci waxut, media bi, taxawaay Africa moo tax mu am ci taxawaay o ñi ci li nga xamante ne ñu ngi ci am yitte ñu waxtaanee ko. Moo tax ñu dalal fii Mr Lamin Jaiteh, kon ni ma ko waxee, moom mooy PRO bi, waaye tamit nekk secretary general ci mbootaay bi la ñu xamee le No to Deportation Association fii réew mi. Mr Jaiteh, thank you very much ci yitte ak time bi nga ñëw pour bokk ak ñun jotaay bi, ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy lu am solo. Ñu bàyyi la nga nuyoo Gambien si ñu lay seetaan right now ci biir réew mi, waaye surtout tamit ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci diaspora bi right now.
Ok, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam, kuy seetaan Eye Africa right now live. Maa ngi laa thank, di thank Uncle for the opportunity ñu jox ñu plateforme bi pour ñu ñëw fii ñu waxtaan youth yi luñ nekk di face, because of ku nekk xam na ne 75% of kër yu nekk Gambia, soo gisee ñuy chill comme ndongo nuñ ko dee waxee, wala ñuy party, wala kër bi ne Because of boy yi dañ xosul pour iiga fu ñu war a iiga.
Exactly.
Comme naa ko fi gàttal rek bañ xuus ba si kanam, incha Allah.
Inshallah. Jërëjëf, jërëjëf, Mr. Jeng, thank you very much. Di fàttali rek ne the issue of deportation of Gambians from Europe, mainly in Germany and Europe or so, oh sorry, in Italy, I want to say, it's not a new thing. Yàgg nañ ko waxtaanee ci réew mi. Daanaka kilifa yi ñu ngi leen di laajte, nguuri Gambia daanaka indiñ ci lu leer. Am na li nga xamante ne ñu bari wax nañ ko, nangutoo moo am diggante nguuri Gambia ak European Union, moo tax ñu war a delloo ci doomi réew yi. Delloo ci boobu nag dafay doon njeexatal bu moo am ci réew mi. Su ko defee édition bi nañ ko tàmbali fale ci Europe, in Germany, then su ko defee ñu soog a ñëwaat ñu continuer. Well, like I said, we are starting this edition in Europe, to be precise in Germany, because Gambians in the European country staged a peaceful protest on Saturday against the mass deportation of Gambians from Germany and other European countries. Hundreds of youths came out to show their disappointment and frustration to the Gambia government, asking them to reconsider their disagreement with the European Union. Now, our reporter, Binti Jallow, witnessed the peaceful protest and she filed in this report.
As uncertainty continues to grow among Gambian communities in Europe, especially those in Germany, whose asylums are assumed to have failed, Gambians are witnessing mass deportation lately, leading to the staging of peaceful demonstration in Stuttgart on Saturday against the mass deportation. Both Gambians and other citizens came out in large numbers to send a message to the European Union and the Gambian government to stop the ongoing deportation. According to reports reaching EyeAfrica TV, 35 Gambians escorted by 130 German police officers were deported last week, and more of them are getting arrested daily in Germany and other European countries to be deported to their home country. Yaya Sonko is a human rights activist who lives in Germany. He explains the danger of deportation of these migrants.
Well, we as Gambians, we all know that Gambia did not have the capacity to reintegrate all these returnees. I will tell you from records that from 2018 to now, Germany alone deported more than 500 Gambians. And 90% of these deportees, I'm in contact with them personally. I even form WhatsApp groups whereby I try to help them, you know, inform them about their reintegration rights in Germany and try to put them in contact with some stakeholders in Gambia. But to come back to your question, you know, out of these people, more than five in Germany alone, you know, none of them ever received a single support from the Gambia government, from the central government. Okay, basically, the little support that they do receive is like a form of a support in kind from GIZ project in Gambia, sometime IOM. And in fact, IOM is always reluctant, telling them that we only support voluntary returnees, but not deportees. So basically, the capacity to reintegrate these people is not there, one. Two, another important thing that we as concerned citizens is that the security threat, deportation goes with security threat. I will give you classical examples. A few years ago, I think 2 years ago, if my memory serves me well, a deportee from Germany killed his father because he came home with mental issues. His own biological father, you know, doing nothing to him. Because of the frustration, because of the mental issue he was suffering from, he just took a mold block and hit on the head of his father.
More than 500 Gambians have been deported from 2017 to date, following an agreement deal signed between the European Union and the government of the Gambia. We spoke to Nyima Jadama, who is a board member and focal person for Germany and European Coalition of Migrants and Refugees. She stressed that not every Gambian that is deported has a criminal record.
I'll say very few. In this case, I would say less than 1%.
Okay.
First of all, to take you back a bit, when you look at the asylum system, if you apply for asylum, you are entitled to asylum as well as you are entitled to rejection. And if your asylum is being rejected, you have every right, I think up to three times, to go to court.
But this court also has procedures. So if you don't fulfill all of this, at the end you ended up being deported. Yes, some could be maybe because they're involved in criminal activities. But if you look at the record of Gambian asylum seekers, I'll talk of Germany. We have a very few that are involved in criminal records. Of course, when it comes to maybe drug dealing, I mean, selling weed also out of, to ends meet, because 95% of Gambian asylum seekers, their asylum has been rejected. And if your asylum is rejected, that comes as well with consequences. And one of the consequences is that you don't get access to social Leistung, like that is social benefits. You don't get money from the government. You don't get place to sleep. Like you don't have anything. And of course, as Gambians, we know we're like, I wouldn't want to go back home. I'd rather sit here. So what you do is you ended up on the street and sell whatever, do whatever that you think could get you money or survival means. And in this case, if you were caught, then the law would take its due course. And this is how most of them are defined as criminal cases, but not in the broad way of thinking of the criminalities that maybe they might be involved in. I mean, so far from my knowledge, because I have worked as a social worker, I have worked with the Refugee Council in South Germany. And I mean, my focus was mostly on Gambians and Gambian cases. And from what we find out more, it's not really about involving in criminal issues like robbery, killing, or so on. But then it has to do like trying to find end meets, and then they ended up in jail. So most of them, you know, they said most of them, but I would say some of them and very few are involved in such issues and are detained, ended up being deported.
Modlamin Kujabi, a Gambian migrant in Germany, shared his frustrations with us.
So no one is safe for now. If you don't have a document, you are not safe in Germany right now. And, you know, rumors, people are saying all those people are in the prison. They are drug dealers, they are criminal, they are blah, blah, blah. Too much of talk. For my own opinion, I say no to that. It's a big lie. It's a big lie. You know, right now, example, let me take the example on myself. Okay, when I have to be deported in the Gambia, they are looking for Modou Lamin Kujabi, MLK. They don't see me. And I'm part of the group that is going. Example, if it is 100, they already see the 99. MLK is minus from this 100. Obviously, they may collect someone from the prison and replace him there. So at the end of the day, they will say, okay, these boys are all prisoners, you know. And then it's a big lie. So we say no to deportation.
Nine deportation chartered flights are expected to the Gambia in 2023. Already two have landed in the country. Reporting for EyeAfrica TV News, Binta Jallow.
Our very own Binta Jallow reporting there on a special coverage, of course, on the deportation of Gambians, of course, from Europe, mainly in Germany. So Gambians in Germany and other European countries on Saturday came out to protest against the Gambia government, to express their disappointment and frustration on the, you know, ongoing mass deportation of Gambians, which, like I said earlier on, is not something new. The repatriation of Gambians back home has been a concern to so many families back home here due to one reason or the other. As Mr. Jaiteh just highlighted moments ago, that many families back home have been supported by their sons or daughters in Europe. So if they have been sent back home, in whatever the reason may be, that's definitely going to be a concern. So that's why we are here tonight to talk on this issue, because it's becoming a big time talking point in the Gambia and for Gambians here at home and those that are also in the diaspora. And we are availing you the opportunity tonight to let's discuss this together. And, you know, I know we might not exhaust everything in this edition, but we will start it today and hope we'll continue in other editions. Modou Niang, interesting, balaa maa ñëwaat ci Mr Jaiteh, dégg nañ Binta, hopefully moom ci boppam nañ dégg, am nañ ko am ci line bi if all goes through. But lim waxagum ak ñim waxal ñëpp daanaka kàddu bi benn la. Frustration lañ am te ñoom génn nañ pour ñaxtu, mu ne nguuri Gambie nañ seetaat seen nangutoo ak European Union yi nga xamante ne ñoom lañ sign signature boobu tamit indi na coow. Nguuri Gambie nee nañ European daf leen tegal ay sart Wax ne buñ ko nangut, nguur bi ci boppam pour ñu tukki, surtout kilifa yi, dafay doon problème. Loolu bokk na ci ñoom ci argument bu ñoo teg. Waaye tey ku xam Gambia, comme Mr Jaiteh, ñu famille yu bari, comme noo ko waxee, ndimbal buy jógee ci Europe lañ yaakaar. Situation bi nu moo demee first, mun ña?
Waaw, jërëjëf Amadou. Ku ne xam na ne si réew bi Gambie fii tey spécial yi, xam nga ñu ngi jubal ci Tabaski. Tey soo ko fi bàyyi woon xel, su fi 100 xar dee, buñ fi reyee 100 xar, mun ngaa wax ne 90 xar bi yëpp xaalis si ku jógee, ku am ku tukki moom la ak ñeneen ñu ñoo dimbale. Tey tabax yu bëri nii tey soo ko fi gisee, su dut ku liggéey si nguur, kër yu bëri tey ku génne si biti moo ko tabax, moo ko tabax. So lu ñu nekk di def si réew mi dafa bari, famille yi bëri si dem marché bi di ne ñoom la, because ñoo day yónnee dépense every month. Because fii daf la óor na dafa métti fii pour nga amee fii kër is very, very difficult. But soo amee ku tukki rek, daf la dee dimbale tuuti si dépense bi. Si kanam tuuti dinañ yomb xam nga gis lu nekk di yónnee right now, ku nekk mu ngi ko waajal ci Tabaski bi. Te ku ne na xar ku la woon na dafa seer, parce que Gambie amuñ dara fii. Because ren lum laa óor ñi ngi expect ne dina seer, parce que Sénégal la doy jógee, te gis nga CFA naka la seeree. Loolu bu yàgg askan bi xam nañ ko. Léegi téléphone si dina bugg di jóg dimbale ñi si nangam, Tabaski baa ngay ñëw, famille yi nangam. So loolu nag moment bu mu ñëw time bii nii, ñu gis ne am na jafe-jafe bu am, ñu ngi leen a delloo si. Dëgg-dëgg loolu dina nekk lu doy waar. Ba lu si li askan bi di gën a wax mooy ne lan moo tax Gambia si nguur gi nga xam ne askan bi ñoo ko fi teg, jàkkaarloo wuñ ak réew yi ak askan bi, ne leen lii ak lii moo am, ba dañ bàyyi nit ñi si biir di def seen def. Xam nga loolu tam dafa xaw a yéeme. Foo dem loolu leen la jooy askan bi, lan moo tax waxul ñu li xew, suñ doom yi ñoo indi lan leen def, wala lan la leen European Union tegal ba ñu nangutoo lii.
Waaw, foofu laa doon waxee ne xam nga mbir mi nekkul mbir bu bees. Am na jamono bu yëf yi jógee, nguur gi ñu fare ci moom, li ñu doon wax mooy ñoom, European Union wala tubaab bi dañ leen tegal ay condition, wax leen ne buñ nangutee luñ ñu indi doomi Gambie yi, ñoom tam yenn ci ndimbal yi ak ñoom sax pour ñu tukki, ñu bokkee ci ñu fare ci nguur gi, dafay doon lu jafe ci ñoom. Ñoom nag léegi ñoom ñooy seet ndax ñu indi seen doom yi ñu mun a am ñoom privilège yooyu pour buñ buggee tukki ñu tukki, wala buñ leen buggee dimbal ci dara ñu dimbale leen, ñu indi waa doomi Gambie yi.
Ok. Waaw. Xam nga loolu mooy ne nag ñoo su fekkee ne loolu moo tax ba askan bi ñu ne xamuñ loolu, yëguñ ko, Gambia government waxul leen si dara. Ñu ngi gis seen doom yi ñu yaakaar, yoo xam ne ni tey, comme ni ma la ko waxee, maire bi dafa jaay fële ay géeja, jaay fële ay gerte caaf, def susu, teegi jël Omar Diagne yóbbu ko. Soo kooku soo ko si li nga sign mu indi doomam, dañ ko war a xam ndax lu munta ñàkk la nii leen def réew mi. Oh, lan la bot bàyyi li ya, maanaam problème bi mooy ne bàyyi askan bi si biir, waxuloo leen lu xew, di leen delloo si seen doom yi ñu yaakaar. Loolu mooy problème bi, ndax delloo si boobu noonu ak luñ nangu noonu, ndax intérêt si loolu noonu pour mun a dem tukki ak intérêt si bàyyi fa doomi Gambie, ndax i ko balance nañ ko seet lan moo si gën. Secondly, lan moo tax waxuñ ko askan bi? This is the problem ak yaay njaboot yi ñi nga xam ne ñu ngi fa. Lan moo tax nguur bi feesul leen ne leen this is the problem moo tax tey seen doom yi tukki woon, yi ngeen yaakaaroon, ñu ngi leen a delloo si réew mi baak? So loolu mooy problème. Dañ Gambia government daf ko war a wax askan bi ñu ñoo indi seen doom. So si kanam tuuti maybe dinañ dugg lu tax suñ leen indee, some people sax maybe they don't know where fu ñoo ñibbi. Ak bàyyi leen xel seen wér gi yaram.
Condition rek ci biir réew mi.
si yan condition, parce que nit ki doo ko indi Waaw, am na ñu nga xam ne si Johnson leen la wàccee, ñu gàddu seen baag, mais ni ku koo xam ne ni yow dañ la jëlee si beneen réew, wàccee la si réew boo jógee woon. Dafa xaw a saat.
Dafa
At least ñooñu war nga leen a teg ut docteur mu check seen yaram, what is their problem. Loolu yëpp war nañ si, waaye loolu du si am. Am na ñu ñëw ak feebar, te maybe si line bi am na si ñu nga xam ne ni su dinañ leen mun a am si line bi, ñooñu depuis ñu ñëw ñu ngay dem jàllante kër docteur yooyu. Soo dalee waa dafa mel ni daal ñoo xam ne ni daal ñu ñàkk njëriñ leen te ay dinit leen, ñu indi leen seen réew, nga war a ñibbi Ebo Town, ñu wàcce la si Johnson bi, xamuñ foo dëkk, nga war a ñibbi Coastal Road. Gis am ñoo xam ne ay baag leen gàddu di wër.
na Parce que am na ñu fi jógee ay
So loolu tumaranke si biti, wàccaat si réew.
Mel ni comme
mel ni yow zéro. Dëgg dëgg loolu dafa yéeme.
Dafa doy waar. Jërëjëf Mun Ñang. Monsieur Jaiteh, before ñu dugga ci yow, seen taxawaay, mbootaay bi dis No to Deportation Association, ndax ngeen ko taxawalee ak ñen ñoo ci bokk?
No to Deportation Association bi, comme su ma ko putee si tuni, comme mère yu ñuy seetaan, pa yu ñuy seetaan ak suñ sista yu ñuy seetaan si kër bi. Association boo xam ne la dafa yàgga di function. Nekkul tey.
Kañ, for example?
Mun naa ne years back.
Waaw, yàgg na.
Yàgg na tuuti, waaye time boobu binduñ ko woon comme association. Léegi da ngaa gis, waaye comme Gambian si individually dañ doon naxalu deportation bi ak nuñ ko doon defee.
Comme deportation bi wàllu bu mu dee jaar, Gambians yi dañ ko doon naxalu. So ñun ñu decide as Gambians, because of man youth la, one day mun naa travel, lu leen dal mun na maa dal. So moo tax always dam ko dee wax, comme ñuñ deport si nekkut ñu nit yoo xam ne dañ def criminal act. Su fekkee 100 la, xamal ne out of that 100, 1% bi maybe mooy commit a crime, but 95% bi wala 99% bi nuñ ko déporté teguñ ko si yoon, and government bi dafa wala jiina si mu leelal. Pour ma dellu si sa question bi, comme ñun individually dañ join together, ñu gis ne look, mbooloo mooy doole, te ñun yëpp xam neen suñ brothers yi lu ñuy face fale neexut. Ñu ne nañ, what about ñu join together, ñu form a association, association boo xam ne dinañ mun a taxawal suñ brother yi, ñun tamit suñ nekkut fii, suñ rakay taxawal ñu.
Yéen ñan, yéen ñaata la, ak ndax ay Gambien kese la, wala da ngeen, ndax li tax ngeen jóg, da ngeen de, mun naa wax ne directly da ngeen, you are affected, ndax o da ngeen feel ne rek as Gambians ngeen nekk ay ndaw, am ngeen concern deportation bi xew nu moo xewee neexul leen comme Gambians yëpp ni ñu ko naqarloo, ngeen form association pour xeex loolu?
Waaw, soo gisee ñun ñu jóg, ñun dañ gëm ne comme Gambian leen and youths leen, because of ëllëg kenn xamut fooy nekk, kenn xamut fooy tukki. Maybe association bi ñun ñu ko build sax, 95% bi yëpp Gambians leen. Even ñu nekk abroad, ñooñu 100% bi ñëpp Gambians leen. Ñoo si bokk, ñoo si lee def seen xaalis, ñoo si lee def seen doole, ñoo si leen dee gaay, ñoo si lee def seen time, seen everything. So da ngay gis ne association bi, like, 100% su ma ko waxee ni Gambians yi ñoo si nekk.
Very good, loolu leer na. Léegi ñu ñëw ci li taxaw ci right now ci mbir mi, situation bi, lan ngeen ci xam ak naka la mbir yi nekk di demee, Gambien suñu jël ñu ñoo jëlee ci biti, ak yan jéego ngeen teg pour wax ak kilifa yi, surtout nguur gi, pour ngeen xam situation bi exactly lan moo nekk ci gannaaw?
Ok, su ma la breakal situation bi, naa la ko breakal in three ways. The first ways, situation bi dafa chaos. Chaos in a way boo xam ne even ñuñ deport si, mënuñ laa wax exactly naka lañ leen déporté. Like, pour ma jox la exemple, dafa am si deportees koo xam ne dafa xëy mu dem liggéey, ñu fekk ko si place yi liggéeykaayam, arrest ko, detain ko, yóbbu ko si location boo xam ne moom xamut fa. Depuis mu dugga Jaamaan, mu ne musutaa dem façon location boobu. Léegi moom xaalisam baa ngi si néegam, bagaasam yi, documents am yi, dañ ko detain foofu ba time buñ ko bugga, ba time buñ si pare, ñu teg flight. Moom daal dafa gis dañ ko jiinee si cell bi rek, dawale ko si airport bi, dugal ko si plane bi. And you know what is sad about situation bi yëpp mooy nuñ leen dee traité si plane bi is too sad. Even though su du dala sax, su fekkee sax, even though dafa commit crime, waaye doomi aadama la, jox ko aaxam, jox ko right am. Waaye di ko téye, di boole loxo yi, tànka yi, di leen chain. Am na koo xam ne mu ngi fii right now, dañ ko deport si, dañ boole loxo bi ak baat bi ak tànka bi, ñu chain ko. Yaayam si boppam mu ngi jógee up countries this days, muñ ma contact, mu ñu dem visit doomam, doomam bi daf dee toog di lox.
Ndax niñ ko def?
Nuñ ko dox def, like, doom bi si boppam daf dee tiit yow so.
Ndax moom wax nga moom da def doon resist, bañ ci?
Resistut, comme moom si boppam, friend saam yi, nu ñu ñëpp a doon explain story bi, comme nuñ ko arrêté, waxtaan neen ak place bu mu doon liggéey. Depuis ñu ñëw, ñu fekk ne mu ñu normal, waaye depuis ñu arrest ko bañ ko yóbbu si lam on normal. Waaye xam nga, comme niñ ko dee waxee, su fekkee njiit nga, nga jiite dëkka, soko nga jiite mboolo wala nga jiite àdduna, because of Gambia da nga ne àdduna la. At least da nga war a xool sa doom yi, da nga war a xool sa doom yi seen interest fu ñu nekk.
Doomi réew.
Waaw. Even though am nga agreement, ñun xamuñ ban façon agreement la, because of government bi jiina si wut mu leelal moom ak EU ban façon agreement lañ am.
Yeah, because ñoom dañ laa wax ne du Gambia kese, nu ma xew Gambia noonu la xew ci yeneen Dañoo wax ne ñu dem ci même biir réew yi, tubaab bi dañ leen fa soxlawul right now Europe, soo fa amul kayit wala nga def yenn jëf yi, for exemple drogue bu ñoo wax ni fi la fekkee yeneen illegal dealings yi, xëy na dañ la téye, ñu tëj la wala ñu àtte la, dañ laa indi si waat, te loolu dañ laa indi si réew mi, te loolu nekkul Gambia rek ko ñoom ni ñoo waxee.
Waaye ñun bu Gambia lañ gis.
So agreement yooyu la ñoo teg ci taabal bi, mu ne buñ ko nanguwut, then there are some privilege yi nga xamante ne nguur gi daf koo ñàkk, tukki bokk na ci ak yeneen.
Ok, this, like, soo gisee bëgguma ñu stick si point boobu too much. Dama bañ mu nekk loo xam ne dafa political. So moo tax man, lu may wax rek mooy nii, government bi nañ xool decisions yu ñu dee make. Because of at the end of the day, ñun yëpp a bokk dëkk bi. Te xam neen économie dëkk bi nu mel. Xam neen su fekkee nekkut youth si, condition yi livelihood of this country nu muy mel. Julli baa ngi ñëw.
Xam nga fii kër bu fi jënda xar benn, ñaar, ñetta, xamal ne 75% bi ñooñu seen doom yi wala seen sister yi ñu ngi abroad. Léegi su fekkee youths yooyu delloo si neen si dëkk bi, fii compagnie fii, like, ñëpp xam nañ ne amut compagnie yoo xam ne boys yi suñ delloo, compagnie boo xam ne daf leen a employ 100% amut. Fii even ñu fi nekk ñu ngi graduate every year, ñaata student ñoo lay graduate? Ndax am nañ liggéey? Ñooñu ñu ngi toog, ñu ngi pending. Soo ko waxee noonu, ñu ngi pending, ñu ngi toog benn place, xamuñ lu ñuy def. Léegi yow soo walee indi ñale fale, nga boole ñooñu si kaw ñi, crime rate bi dafa high.
Ok.
Am na ku ko doon wax si report bi. Waaw. Am na koo xam ne depuis ñu deport ko, moom moo rey papa. It's too sad because of ñii suñ leen indee, kenn xamul ban façon péngu lañ leen dee jox. Ñii after si dang dee waxtaan ak gaay, nga xam ni digga digga kii dafa, like, dafa puusu. Comme si waxin dafa puusu. Comme ma rafetal waxin bi. Dafa puusu, xel bi dafa puusu. And government bi nekkul di jiina si di wax ak ñun.
Ok.
Si yan façon condition.
Léegi, ok, léegi yaa ngi dégg ci biir report bi, am ki wax foofu ci biir Germany, from 27 to date, about 500 Gambians lañ deport from Germany kese lañ indiwaat ci réew mi.
Yeah.
So léegi yéen exactly, yéen lan ngeen dégg ci mbir mi, exemple comme ni nga wax ni nga leen di arrêté ci ak ci yan condition yi nga xamante ne bu ñoo ñëw seen health wise ak, you know, yéen moo tax yan concern ngeen am exactly right now ci li ngeen dégg si situation?
Comme concern yooyu laa la explainal nii. Waaw. Am na ñoo xam ne nu ñu leen dee arrêté, like, even loo munti liggéey, foofu nga koo bàyyi.
Waaw, doo ko indaal, doo ñëw ak dara.
Non, doo ñëw ak dara.
Ak loo munta am.
The funny part about the situation mooy suñ la arrêté, mbuba ak tubéy boo amee, boobu ngaa lay ñibbisi.
Nuñ la fekkee.
Nuñ la fekkee rek.
So that means duñ la
Even su fekkee da nga complain ne, ok, am naa ay bagage si suma néeg bi, nañ ànda si suma néeg bi ma jëli ko, German authorities duñ ko lay nangu.
So does this li Germany kese wala loolu la xew?
Germany, Italy.
Ñoom moo nekk di ñaari réew yi nga xam.
Ñaari réew yoo xam ne ñoo gën a nekk di xaatloo deportation bi.
Ok. So apparently, ok, yéen fu mu nekk nii, ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci mbir deportation bi, lan lañ nekk di wax ak ñoom, wala yéen ñooñu lan lañ leen nekk di wax directly ci ñoom, lan lañ leen di wax, la moo tax ñu leen di indi?
Most of them, lu ñu lay explainal mooy, dañ ñu fekk si suñ place liggéeykaay, ñu jël ma.
Duñ leen wax dara lii moo tax nga def?
Waaw, foofu laay ñëw de. Xam nga comme government bi léegoo léegi dañ dee wan ne comme, ok, soo gisee, because of ñun dañ dem si airport bi pour protest. Waaw. Dee buñ doon deport si boy, ñun dañ demoon si airport bi pour demonstrate, pour flight bi bu mu land.
Loolu kañ la?
Loolu last 2 days back la.
Ok.
Depuis ñu egga si airport bi, immigration officers yi, can you imagine, gars yi seen boppa ñoo ñëw di ñu wax ne, te immigration officers yi nekkuñ German de, ñu ñu biiri Gambia de, si airport bi de, ñu wax ne soo gisee ñu indi boy yi, maybe gars yi dañ commit crime. Ñu ne leen ne yéen amu leen any evidence to support that allegation, like ne comme boy yi dañ commit any crime. Ñun dañ ñëwoon pour protest peacefully, waaye gars yi deny ñu suñ right. Waaye depuis boy yi ñëw, ñun yeneen boy yi ñu waxtaanal, lu ñu explainal, comme su fekkee dugga nga through si back way bi, ñëpp xam ne ne back way bi nu mu xaate.
Waaw.
Ñëpp xam ne ne boy yi luñ dee daj.
Waaw, risque bu mag la.
Luñ dee daj pour dugga. Soo gisee ñun suñ maas yi demu, ñun dañ tapet. Waaye ku dem mu realize yoon bi nu mu painful, lu mu gis, lu mu daj ba cross Mediterranean Sea bi ba dugga. Léegi su fekkee yow dugga nga, exemple, dugga nga Italie. Léegi dugal nga sa asylum bi. Léegi Italie ñu jox la comme temporary working permit. Léegi si temporary working permit bi yow nga cross, xam nga dugga German, nga dugal fa beneen asylum. Léegi su fekkee German reject nen la, because of German dañu realize ne comme
Uncertainty continues to grow among Gambian communities in Europe, especially those in Germany, whose asylums are assumed to have failed. Gambians are witnessing mass deportation lately, leading to the staging of peaceful demonstration in Stuttgart on Saturday against the mass deportation. Both Gambians and other citizens came out in large numbers to send a message to the European Union and the Gambian government to stop the ongoing deportation. According to reports reaching EyeAfrica TV, 35 Gambians escorted by 130 German police officers were deported last week, and more of them are getting arrested daily in Germany and other European countries to be deported to their home country. Yaya Sonko is a human rights activist who lives in Germany. He explains the danger of deportation of these migrants.
Well, we as Gambians, we all know that Gambia did not have the capacity to reintegrate all these returnees. I will tell you from records that from 2018 to now, Germany alone deported more than 500 Gambians. And 90% of these
All right, welcome back, and we apologize for that interruption there. And yeah, we will continue now. And well, just allow Mr. Jaiteh to continue where I stopped. He was just trying to explain on their efforts or some of the concerns that they have with regards to the ongoing deportations. Ñu ngi jégal bu baax mbokk yi ci dog-dog boobu, waaye dañuy continuer programme bi, ñu bàyyi Mr Jaiteh rek mu continuer fu mu nekkoon ci li aju ci concerns yi nga xamante ne yooyu lañ am ak ñoom lu ñoo dégg exactly Gambians yi nekk ci biti, surtout Germany or Italy, lan leen di authority Germany di wax, lan lañ def, leen di jëlee si ñoo liggéey indiwaat leen ci réew mi. So ma laa bàyyi nga continuer foofu. Ñu ngi jégalu beneen yoon ci dog, waaw.
All right, su fekkee kooku cross na, dugga na Italy, mu dugal asylum bi, o ñu jox ko temporary working permit, mu dugal German. Still now German authorities yi dañ dee realize ne comme kii dugal na asylum, waaye mu ñu am working permit. Waaye su fekkee working permit boobu even dafa expire, German authorities yi suñ ñëwee, suñ ko arrêté, dafa am yoon ak salta yoo xam ne dañ ko teg biiri German yuñ ko wala jaarloo, waaye waruñ koo pamti pamtee rek comme nu leen neexee. So ñun dañ bugg a xam ne actually ndax government bi dafa agree to German authorities yi ak Italian authorities yi nuñ dee traité Gambians yi, ndax dañ si agree.
Ok, loolu laa, foofu laa bëggoon a ñëw léegi. Yéen basically ci recently bu deportation bi takkar naa seewaat ba ngeen jóg bëgg a protest, understand da ngeen apply on permit. Boobu tamit da nga ci indi leeral naka la demee, but Gambian authorities yi lan leen leen wax exactly? Ndax approach ngeen, for example, the Ministry of Foreign Affairs pour ngeen xam ban façon agreement la ak lan moo tax nguuri Gambia di seetaan ñu ngay indi doomi Gambian yi ci réew mi?
Yeah, authorities
Ban response ngeen am ci nguur gi?
The authorities boo munti xalaat, institution, bàyyi ma waxee ko nii, institution boo munti xalaat si Gambia bi boo xam ne ñun foog nen ne no to deportation bi, foog nen ne suñ fa demee dinañ fa am solution o dinañ fa am outcome bu baax, fooga neen fa, waaye dara sootiwul. And government bi dafa mel ni government bi doesn't, bàyyi ma put it ko this way, dafa mel ni government bi actually care out about us ñun. Because of depuis lii happen, ñun dañ demoon to the office of the IGP pour ñaani permit. Ñu éega, ñu apply, gars yi reject ñu. Ñu apply waati, gars yi reject ñu. Laajte gars yi lu tax ngeen reject ñu, because of suñ constitutional right la pour ñu jiina ñu protest peacefully. Waaye léegi lu tax ngeen reject ñu? Gars yi mënuñu wax anything lu dut luñ binda si paper, a empty paper, just jël pen binda a empty paper ne ok, seen organisation bi is not well organized, dañ jàpp ne the country is in risk. Yoo xam nga government su la bañee jox permit si place yi ñuy jaar, ñëpp xam nañ ko, waaye pour yëgal ñëpp ne dinañ apply waat.
Ok, all right.
And this time, doguma la, this time dañu apply and I'm putting it to them, dañu apply. Su fekkee gars yi dañ ñu ko xañ willingly, lu des, ñun luñ wala def dinañ ko def, te ñun xam nañ luñ wala def, te bëgguñ ñu éega foofu ak gaay because of affaire bi fu mu nekk di dem right now, ñu push to the wall because of ñun youth, this young people of this country, we have nothing to lose.
Ok, Léegi balaa ma ñëw ci Mon Niang, this issue of deportation tamit, kon ni ma ko waxee from the beginning, nekkul lu bees. Depuis 2016, because dafa mel ni politique tamit dafa xala dugg ci yëf yi, ñuy blame nguur gi right now, President Barrow right now, minister of his foreign ministry, you know, defuñ dara ak yu mel noonu. Am ñuy wax tamit issue bi depuis 2016 la, ba ñuy wax ne sax time Ousainou Darboe lañ ko sign ak yu mel noonu. Tax na ba nga gis léegi-léegi bu ñu waxee campagne bi am ñëw génn di attaque nguur gi. Est-ce que loolu tamit boo yéen naka ngeen gisee situation boobu boo ci doon wax? Xam naa nañ dégg léegi-léegi Ousainou Darboe am na luñ ci wax bu yàgg.
Ñun no to deportation bi. Ñun benn kaddu lañ am.
Mooy?
Nañ ko stop.
Ku munta def.
Ñun xamuñ, ñun bëgguñ taa xam ku ko sign. Ñun Gambia dafa war a romba that level of blame game, di blame ku nekk of something. Happen na, happen na. Ok. Even though suñ ko waxee taxut mu stop. Ok. Waaye léegi ñun luñ bugg a government bi defal ñu ngir Yàlla, ñun ñi leen a ñaan.
Waaye est-ce que su fekkee ne yéen del ngeen bugg a, waaye soo leen bugg a génnee protest, am ñi nga xamante ne xëy na bu ñu waxee dañ ci dee raxaale politique, nguur gi duñ gis ne xëy na ñooñu def ñu ngi si seen gannaaw wala ñoom nekk seen gannaaw ba tey ngeen bugg a génn, xëy na loolu tamit bokk na ñoo consider ba bañ leen jox permit ngeen dem seen peaceful
protest. Non, moo tax dañ ko lay wax strictly. No to deportation. Like duñ si lee boole politique. Bugguñ benn political organisation mu ñëw di si raxtu. Ok. Because of depuis issue bi happen, political organisation yi yëpp dañ noppi, ñu ñee deport boys yi, waaye ta stoput political organisation yi pour ñu def seen campagne. Mayoral campagne yi dañ jot. All these political organisations yi.
Mooy parti yi.
Ñëpp, ñëpp laa wax. Su ma miinee ñëpp, political parties yi ñëpp. Dañ doon doxi seen soxla normal.
Waaye am na ñi nga xamante ne buñ doon campagne ñu ngi ci doon wax tamit, ñi nga xamante ne ci seen campagne li nga xamante ne. Xam nga soo waxee loolu tamit dañoo wax ne yéen tamit li ngeen di wax fa foo teg loolu.
Ñun bëgguñ taa dugal politique si deportation issue. Ok. Lu ñuy ñaan government bi mooy nañ ko stop.
Ok.
Peacefully.
All right, neneen ci ñëwaat ci léegi ñu déglu Honorable Lawyer Ousainou Darboe. Modou Niang, suma collègue, bu yàggut wala ci samedi bi ci buñ doon waatloo Mayor Talib, dañ ci daje ak moom, ñu mu laajte ko ci ndax jamono moom moo ko sign agreement bi, but lii la tontu, wala ñu déglu lan la tontu Modou Niang, den su ko defee Modou Niang dina ci gaaw gën a ñëwaat léegi-léegi, incha Allah.
Waaw. Ok, bëgg nañ nga wax ñu si la bu yow am la, am la yombut. Léegi gis nañ ne Gambien si bëri ñu ngi leen a deport, ñu ngi ñëw. Ñu bëri ñu ngi wax ne yow loolu yaa ko sign noonu jamono bi nga nekk Minister of living Foreign Affairs. Lan nga mën a leeral si loolu?
Well, loolu wax naa ci several times, du ma ci waxaat. Waaw.
So naka nga gisee ñu déporté si di am right now, Gambien si bëri ñu ngi ñëw, yow sa gis-gis si loolu naka la?
Well, li war a xew, li war a am mooy ñu liggéey réew mi anam boo xam ne suñ ndaw yi du nekk di génn si biti. Waaw.
Noo ko gisee? Because
Ni ma ko gisee mooy ñun dañ war a liggéey suñ réew mi. Suñ ndaw yi mën nañ fee am liggéey. Loolu laa ko gisee, ndax duñ dem fenn.
Waaye solution tam amu si pour ñu toog.
Loolu mooy solution bi, ñu liggéey suñ réew mi, koom-koom bi gën a yokku. Loolu mooy solution bi.
Jërëjëf.
Lawyer Ousainou Darboe moom moo doon addu noonu. Moom ñu fàttali rek ne moom mooy njiital UDP, te lim ci wax mu ne waxoon na ci, wax na ci, waxaat, waaye bii moom du ci wax. Waaye li ci am solo mooy nañ fexe réew mi ñu def fi li nga xamante ne tere suñ doom yi wala suñ ndaw yi dem ci biti. Mun ñang yow yaa doon wax ak moom, est-ce que lii comme ni mu nee na moom waxoon na ci te du ci waxaat, ndax mun nañ jàpp ne ñi nga xamante ne déggoon nañ wala xam nañ moom lan la waxoon, dañ jàpp ne am na reason bi tax xëy na moom mu ne du ci waxaat parce que bokkul ci nguur gi right now? Waaye ñu bari ñu ngi wax ne jamono am ci lañ def nangu too bi, te moom nee na lim ci wax, wax na ko, waaye du ci waxaat.
Well, anyway, ñu ngi ko jaajëfal si lum nangoo addu si loolu. Waaye ak dem na ñëw na. Nit mun naa wax ne yoonam nekkul si parce que nekkul si nguur, nekkul doon président, nekkul président, bokkoon na si nguur, bokkut si nguur, bokkut si right now. Te indi na solution mu nga xam ne loolu rek moo ñu mun a génnee si lii, mooy fexe ba réew mi am koom-koom, ba fexe ba am xëy, ba nga xam ne ndaw ñi dootuñ mun a, parce que wax naa la ñu bëri baag wee leen dem. Amadou, ngay dugg si yoon bu nga xam ne óor na leen 75% bi sa dee nga gën a jege den sa dund. Kooku boromam dafa amul pexe fu mu dëkk. Right now nag doo mun a jël mbubb bi solal ko ko parce que nekkul si nguur, nekkul doon président. Even su nekkoon président sax, loolu su nekkoon ministre bi sax moom moo ko defoon. Sign boobu noonu Daf ko def on behalf of the president and Yeah, the government.
The government. Te président bi moo jiite.
Te président bi moo jiite government. Te léegi nekkatu fa. Kon absolutely su waxee ne du si waxaat, am na reason, te itam nit ñi mun na xam ne yoonam nekku si. Right now ñuñ duut baraamu tuuma mooy ku jiite réew mi ak nguuram, ñoom ñoo tax ñiy delloo si Gambien si.
Parce que tamit fooguloo ne xëj na ñi ci bëgg a mu wax comme moom, jamono bu mu fi nekk, bu mu nekkee foreign affairs minister, mu ngi ci nguur gi te deportation bi problème Mu ngi So léegi loolu, xëj na ñu fare ci nguur gi moom wala ay ñoñam, buñ ci waxee di ci joxoñ nguur gi, dañuy wax ne moom bokk na ci problème.
Depuis 2017 ñu ngi la ko wax. kii more than 500. Non, xam na comme noo waxee rek, foog gars yi luñ dugg dinañ si dugal politique. But lii du lay nguur gi moom ak wala ñi ànd ak nguur pour moo ko defoon oo defu ko.
Definitely.
Du seen lay, doo góoma ne di nga fi am lay. Waaw, lay bi lan la? Foog nga jël sa responsibility. Ñu ne si nguur gi ñoom la, ñoo ko def, li fi mun te yow ñoom ñoo ko def. Kii bokkoon na si nguur, te bu si bokkee tam amu doon lu mun a def te neexu doon nguur googu ak ku ko jiite woon. So léegi bokkatut fa, te fi ne lii pour boole ko si daal, loolu dama ne Politique nga bugg a indi rek, waaye lu mu wax moom lu leer la.
Feewul.
Ne lu ñu war a def mooy fexe liggéey am si réew mi, dina tax doomi réew mi duñ génn dem. Te loolu ku ne war na ko mën a.
Waaye loolu, est-ce que loolu pexe la ci daar daar? Mun naa
Bu ñëw naa si, bu ko am nga lu ma ko doon ñëw. Lan mooy solution si?
Ci daar daar.
Waaye gis naa ne daar daar mënuma am solution lu mooy lu mu buggoon naa mu ne nguur gi war nañ dem waxtaan ak European Union pour ñu stop deportation bu nekk di am ni, because métti na si jamono. Te Amadou, lii lu mu mun a jur dafa bari.
Bari.
Parce que yaa ngi delloo si ñoo xam ne ni bu fekkee comme Mr Jaiteh lu mu wax ni, tey war deport bi sax suñ ko signé, but war neen wax ne because ñoo European Union, tubaab bi ñoo indil fi ay human right. Soo di tënk suñ koo xam ne ni kenn nit la. Ki ñaata police la wax ne ñoo dee escort gars yi indi ko from Germany.
Definitely.
Nit ngay nga ne yow human right, lan leen fi nekk di toppee this former president? Ñu ne daf doon Waaw, yow lan ngaa deport koo xam ne nii kenn nit la, sa police jàpp na ko, lu tax ñu ko handcuff?
human right violations.
Ana human right foofu? So loolu du dëgga. Ñoom respect gun àq ak yelleef yi. Nguur gi ne dafa war a de gëstuwaat ne leen ñun de ifin su fekkee ñoo am ak yéen agreement pour ngeen delloo si suñu doomi Gambie, bu leen toroxal si nit ñi balaa nga ko indi. Naka ngaa jàppee nit ki indiwut bagage am tey booy ku la Mr Jaiteh di wax noonu, kooku mun na am lu mu liggéeyoon si weer bi yow mu ngi ko fa bàyyi, kan moo koy indi?
Est-ce que mun nañ jàpp ne suñ nguur gi mën naa tamit complexe moo nekk ci Ci kilifa yi la?
Non, complexe. Non.
Tey am na yenn yi nga xamante ne boo ko yëgee nga xam ñu ngi koy def say doomi réew. Est-ce que nguur gi nga jàpp ne am nañ sañ-sañ pour ñëw door ci taabal bi wax European Union wala Germany or Italy fekk in particular ne li ngeen di def jaaruwul te da ngeen ko war a bàyyi, donte ne nangu nañ ngeen indi suñu dem, waaye li ngeen di def ngeen teg ko ci yoon? Est-ce que nga foog ne nguuri Gambie am na sañ-sañ boobu?
Non, waaye foog naa ne war na mun a am sañ, parce que dañ leen tegal condition ne soo leen saynut yéen seen boppa doo leen fa, even ñi nekk si government bi pour ñu tukki problème lay nekk, te loolu daanaka amoon na. Waaye war ngaa mën a fexe ba jar na sax ñu yóbbu seen immigration yi ñu nekk Germany, ku ñu war a deport ñoom ñooy fexe ba escort kooku sa indi ko, waaye bàyyi ko police Germany, nit dem liggéey nga fekk ko foofu, arrest ko, bàyyi ko bagage am yi, indiwul dara, nga ne kooku mooy sàmm àq ak yelleefi doomu aadama. Kooku moo gën a respect gi respectut àq ak yelleefi doomu aadama. Waaye su ko respectut, yow mu nga xam ne yaa saay na moom, dëgg la, sa doom moo fa nekk, am nañ fa ay councilor o am nañ fa ay ambassador, den war a taxawee doomi Gambien si, because liñ leen def, defuñ ko woon sax time jaam, defuñ ko nit ñi. Second li ñi ñëw indil ko, indi na nit ñi sa réew, nga wàcc si réew. Tati yaago indi woon nañ tati. Man am na ñi nga xam ne kosaru laa leen, ñi ngi amee baag mel ni surga yi dem uti fu ñoo tumaranke bu nga xam ne ni sa biir réew dafa yéeme ak lu munta demee fu ñu agsi, war nañ leen a gaada foo xam ne ni seet seen wér-gi-yaram. Ku si ne ñu call sa mbokk nga ñëw jël si la. But wàttee ni ki di Johnson di drop drop mel ni kuy wàccee ay refugees si ko réew bu nga xam ne kooku foofu la dëkk. Amul loolu tam rafetul. Si ñoo xam ne mais bi buñ ñëwee am kii tey am na ñun war a am si line bi mais bi te ñooñu ñoom ñaar right now ni ñi ngay dem di jàllante kër docteur di dem ko ñëw. So government tam Ndax seen ko government tam war naa bàyyi xel comme que am na lu nga xam ne def nañ ko, Gambia government ñoo ko def, génnuñ leeral askani Gambia lan moo tax ñu sign lii.
seen condition.
Yéen condition leen si European teg, xam ne ne ñoom surga European bi lifin leen union bi, ñoom ku leen ku nekk xam na ne réewi Afrique yi surga tubaab bi leen. Bot nag lan ban condition leen agree, luñ agree ba ñooñu di delloo suñu doom yi si condition yi métti, di la forcer nga dem liggéey, ñi fekk la si compagnie bi jël la, demuloo sa kër, paaguloo sa bagage. Loolu ban façon ñu sign la? Dañ war a leeral askan bi loolu. Loolu la askan bi di jooy. Lan si lu tax génnuñ wax ak askani Gambia ñi nga xam ne ñi ngay delloo si seen doom
yi? Est-ce que ak li ngay laajte nii yëpp, est-ce que ñoom lu ñoo wax xëj na donte ne neexut a dégg, waaye tamit mun nañ jàpp ne ñoom loolu reason la. Li ñoo wax Waaw, lu reason bu ma la wax fii depuis sànq, loolu lañ yàgg a wax.
reason, waaw, reason, wax ko nit ñi.
Li xew ci Gambia fi right now, Doomi réew yi ñoo jëlee Europe bi leen indi fi, Germany, Italy. Loolu nekkul Gambie rek la nekk di xewee. For example, réew Afrique yu bari ñu ngi koo dund. Waaye tamit dañ la wax ni bu fekkee ne nguuri Gambie dem na ba bañ ko, lan moo ko ci nar a fekk? Yaa ngi fàttaliku nguuru former président Jammeh dafa bañoon duñ fi indi benn doomi Gambie.
Waaw.
Lan moo ci fekk Gambia? Dañ leen teg ay sanction, daan ñu pour moom mu am ndimbal. Loolu problème bi. So yii moo nekk de. So yaa ngi Waaw.
So mun naa faa sànni kàddu. Léegi,
waaw. So nga baal ma, gis nga si screen bi tamit, gis nga jamono jooju EU ñu ngi noonu ñëw.
Waaw.
Di sign ay document diggante nguuri Gambia ak seen diggante. Yii yëpp ci yi ay firnde la yi nga xamante ni ñaa ngi doon jamono ji lañ nangutoo ak tubaab yi, te leeraluñ nangutoo bi lan la woon. Dem nag ba yëf yi takkarnaase, ñu soog a commencé nag indi ay lay, ñu bari jàppee na ay lay la.
Waaye ku munti toog si discussion table bi, da ngaa uti sa side mu win. Either mu nekk win-win situation or sa side mu win. Waaye doo sacrifice sa doomi dëkka. Benn leader bu baax du sacrifice doomi dëkkam.
Waaw, sacrifice ci naka, for example, lan nga bëgg a wax foofu?
Léegi yow context booy waxee.
Waaw.
Nga ne su fekkee ne gars yi dañ bañ pour sign agreement bi.
Waaw.
Si sa context laay waxee.
Waaw, ci contexte nguur gi, man contexte nguur gi.
Waaw, si contexte nguur booy waxee, si the same context boobu laa waxee.
Waaw.
Léegi su fekkee gars yi dañ bañ a sign agreement bi, ay daan mun na leen si fekka, te du?
Waaw, waaw.
Waaw, léegi su fekkee nag gars yi sign neen ko, so seen waa doomi dëkka di torox, ndax kooku njiit la?
So da nga foog ne war nañ seetaan
No, I'm putting the question back to you.
Non, loolu laa wax. Da yow léegi da nga foog ne ñoom waru ñoo nangu ànd ak ànd ci loolu?
No, su fekkee
Parce que tey man maa ngi remember there was a year ago, ci jamono statement bi nga xamante European Union génne nañ ko. Dañ teg ay condition yu mel noonu tegal nguur gi, dañ nangu wax ne, you know, ay visa restriction ak mel ni pour tukki sax suñ ministre yi wala ñu bokkee ci nguur gi dafay doon problème ñu dem Europe. So yooyu dañ ne buñ ko nangu, te tamit ay point lañ teg, point yu leer. So nguur gi amut benn choice o dan ñu nangu loolu. Buñ ko nanguut, you know, so you know, buñ ko nanguut mooy yenn ndimbal yi doo ko am, yenn tukki duñ ko mën a def. Wax naa la former régime bi, loolu bokkoon na, former président bi dafa bañoon, ndaxoon ne ñoom duñ ci agree.
So moo tax ma
ne so there were repercussions yi nga xamante ne tegoon na ci nguur gi.
Moo tax I'm putting the question back to you still now. Answer ma ne la ne kon dafa mel ni gars yi dañ ñu war a am pour sacrifice because of it's the heart of the, it's the hard, hard fact. Because of su fekkee ne
Te ma yokka ne bu nguur bi ñëwee 2016 or 17, European Union dañ ñëw, ñëpp xam nañ ko, maa ngi ko wax léegi, gis nga ñëwoon nañ fii, Germany sax seen président bi taan ñëwoon na fi, ñu bëri jàpp ne sax jamono boobu lañ ko sign. So yooyu yëpp nekk na ay mbir yi nga xamante ne concern yu askan bi la am la di wax ne nguuri Gambie xëy na dañ napp nappal affaire yi, waxuñ li ñu wa lan moo nekk ci biir ki ko mënta sign.
Ndax lii loolu lii leen sign.
Exactly.
We want to know.
Waaw, foofu moo nekk issue bi, waaw.
And ñun su fekkee nguur bi dafa bugg a wax ak ñun.
Waaw.
The first thing lu muy def mooy na stop deportation bi. Then mun ne naa toog si table bi ñu wax.
Yéen seen wéet bi lan la? Su fekkee tamit da ngeen wax ne nguur gi ñu stop deportation at the expense, ñoom buñ tukkee bugg a tukki Europe du dana doon problème. Buñ waree am support from the European Union, that support would not come as expected.
So
nguur gi da nga foog ne ñoom nañ
Ah? So, ok. So ñun dañu war a toog lem suñ loxo yi, ñu sacrifice suñ generation, suñ doom yuy ñëw, seen generation, seen generation to generation, because of nguur bi dafa bëgg a tukki.
Sacrifice ñan, ci ban generation nga bëgg a wax?
Like ñun, ok, ñun suñ brothers yi, suñ sister yi, suñ raka yi ñu fa already. So dañ leen need pour sacrifice pour suñ leaders yi ñu mun a tukki.
So yow noonu nga ko gisee?
Non, man su fekkee yow contexte boo ko waxee, man noonu laa ko gisee. Moo tax ma ne la ne nguur bi su buggee ñun ñu waxtaan, na stop deportation. We are ready to sit and talk, ñu discuss ko in the most respectful manner. Waaye na deportation bi
stop. Foofu tamit, foofu dafa war a leer. You know, soo waxee ne tamit da ngeen bugg a, because fu mel nii da ngeen am ay condition yi ngeen bugg a teg.
Ñun suñ condition bi dafa clear.
Yéen ñan? Because this No to Deportation Association yi, how strong lan ngeen mun a teg li nga xamante ba tegal nguur gi ay condition, buñ nanguwut loolu doo leen négocier, te boo leen négocier deportation bi moom mu ngi continuer di am.
Lu tax ñu dem ñaani permit, gars yi reject ñu permit?
Waaw, loolu laa bëgg a wax.
Gars yi xam neen lu tax.
Mooy lan, lan moo tax?
Xam neen ne 95% of the population Gambians yi ñu ngi suñ gannaaw. Because of fii ku tukki wut am nga mbokk bu tukki.
Loolu moom dëgg la.
Te nit yi ñu ngi gis si social media bi naka lañ nekk di traité boys yi.
Ok.
Even suñ neighbors yi sax, seen nit yi suñ leen a deport duñ leen dee treat comme nu ñu dee traité. Dafa over daw yaram.
So léegi lan nga foog ne lan moo waral loolu, Gambian bi war a am different ak beneen doomi réew?
Man dama gëm ne because of suñ leader bi Probably moo ko yombalal gaay. Man loolu laa gëm. Because of lii duñ ko dee def benn suñ néebo si ñii. Ñu nekk suñ néebo bi fii, fii, fii. Seen doom yi suñ leen deport gaay, nuñ leen dee déporté ak Gambian si suñ leen dee déporté, nuñ leen dee déporté. Gambian ngay gis ñu deport ko mu téye mbuus. Te nekk na mu nekk foofu 15 to 16 years, 17, 20 years, muñ fa di xosut. Lu mu liggéey muñ koo siif. Am na ñoo xam ne depuis ñu ñëw, xam nga ñaata lañ leen jox? Waaw. 20,000 dalasi. Xam nga ñaata lañ bàyyi seen bank account? Soo ko converté into dalasi, waaw, over 3 million dalasi. Think of it. Nga ñëw, ñu laa deport si, nga amee banque. Yow yaa ngi liggéey di save. Loo save, suñ ko boolee yëpp, waaw, 2 to 3 million dalasi. Waaye bés buñ laa deport si, nga ne leen ne dama amee suma documents yi suma kër, nañ ànda suma kër, ma jël si suma documents yi, gars yi bañ. Ñu téye la, takka la comme xar. Léegoo léegi xar sax moo la lay gën, because xar dañ ko dee bàyyil space bu muy nokki. Waaw. Ñu takka la nuñ leen neexee, ñu dugal la si plane, wàccee la si airport bi, gars yi jox la 20,000 dalasi.
So dañ dee accept, dañ dee
Ba pare, what is funny about it?
Wala buñ jógee plane bi Germany dañ ko dee génne?
Handcuff bi dañ dee ñëw ak moom ba fii.
Ba si suñu airport.
Ba suñu airport bi. Léegoo léegi.
Gis nga loolu?
Man si airport bi laa nekkoon. Last flight bi depuis muy ñëw ni, boy bi dafa wàcce si flight bi. Mu taxaw. Lu ma fekkee la, nekkul lu nit
wax. So dañ leen dee escort with police, German police?
Dañ leen dee escort.
German police.
Police. Ba pare Gambian police yi tamit dañ fa lee nekk, immigration department bi tamit daf fa lee nekk.
Ok.
Boy bi dafa wàcce si flight bi, mu xool si kaw, mu xool si suuf, mu jooy.
Moom na.
Mu jiina si. Because of sister bi dafa nekkoon si airport bi tamit. Sister bi ñëw téye ko, boy bi mu ne ko ne ma ngi miir. Mu ne ko ne depuis ñu péngu ma ba pare ma ngi miir.
Ok.
Depuis ñu péngu ma ba pare ma ngi miir.
Kon dañ ko péngu moom.
So boy bi mu ne depuis ñu péngu ma ba pare ma ngi miir. Waaye kan moo xam luñ ko péngu? Ana docteur yi?
Ci biir plane bi.
Ba pare, what is funny about it, government bi tegut anything in place. Boy yi suñ ñëwee, process yu ñu war a jaar.
So buñ demee sax, ñan ñoo leen di jëli ci airport bi, exemple, ndax xam ngeen loolu tamit?
Luñ fa gis, ay bus ñoo ñëw, boy yi wàcca si plane bi, ñoo xam ne seen mbokk yi ñëw nen leen pour jël si, yëg nen ne comme seen rakka yi ñu ñëw. Am na ñoo xam ne detain nen leen for 6 months si camp bi foofu, seen mbokk yi xamuñ ne comme ñii detain nen leen.
Ok, léegi yaa ngi fi wax léegi-léegi benn issue. Loolu dafa ma xala yéem. For example, ñi nga xamante yàgg nañ Europe di fa liggéey, am seen am-am, ñu jékki-jékki rek indi la, yaa ngi am foofu lu xala takku, for example, 3 million, 2 million, whatever amount, nga ñëw ñu laa jox ay 20,000. So léegi ñooñu seen luñ fa bàyyi gannaaw, what next? Ndax yéen am ngeen loolu leen ci bugg a def as an association? And then ndaw yow, ndax da nga gis ku mel noonu, ki nga xamante ne moom def laa ne lim fa bàyyi?
Yeah.
Ndax loolu da ngeen am?
Gis nañ ko, du benn, du ñaar, du ñetta.
So léegi lan ngeen mën a def?
Am na koo xam ne, ma jox la exemple, am na koo xam ne depuis ñu ko doon toccoo si biiri seel bi, dañ damal loxoom, so wiñ lañ fa def. Ñii ñoo xam ne ñuñ fi, ñuñ si dëkk bi, jéenuñ si dëkk bi de, ñuñ si biiri dëkk bi, ñu toog ak seen mer.
Right now.
Right now, moo tax ma ne government bi dafa war a xoolaati nu muy doxale, and please ñu stop deportation bi. Ñun yëpp Gambians leen, ñu toog si table bi ñu waxtaanee.
Government bi tam am na solution ci loolu.
Wala ñoom sax, ñoom lan lañ ci bëgg a def?
Non, xam naa ne ñoom, non, government bi da am na solution.
Seen members yi, balaa ñoo ñëw ci government bi, balaa ñoo ñëw ci solution bi, but yéen situation bi nu moo demee, ndax am ngeen ci loolu leen bëgg a def, for example, because am ngeen ay members yu nekk Europe yi ngeen di liggéeyal, parce que ñi nga xamante ne tey liggéey nga, nga liggéey ay at, am li ngeen am, ñu bàyyi ko fa, ñooñu ban taxawaay lañ mën a am ba tey ñooñu ñu mën a jotaat seen ay am-am, ñu nga xamante ne ñu ngi Europe, seen association bi?
Ñu ñee dox si loolu because am nañ members yoo xam ne ñuñ fa right now, and ñu ñee hire ay lawyer di seet nu ñuy defee legal matters yi, comme nuñ ko doxalee ba boy yi mun a amaati seen luñ fa bàyyi. Because of société am na ñoo xam ne luñ fa bàyyi moo ëppa, ëppa na trop, bëri na tamit. Suñ fi toogoon sax du fi liggéey, duñ ko, waxuma duñ ko am de, waaye du nekk in 10 to 15 years.
Ok.
So association bi ñu ngi ciy dox a lot, waaye the most important thing, dañ bëgg a gaay stop deportation bi.
Boobu moo nekk seen concern.
Moo nekk the first concern bu ñu am, nañ ko stop. Then we can sit and talk about it.
Mun ñang situation bi dafa mel ni lu doy waar la.
Tey buñ demee ba tollu fii, ñii ñu am seen association, ñu dem ba binda suñ police bi, wane dañ bëgg a ñëw wane seen ay naxar, te ci jàmm lañ ko bëgg a def, te ñu ngi gis Germany tey foofu la doomi Gambien si nekk, ñoom ñu nangul leen ko. Tey bu ci doon def jàngat yu mel noonu, lan moo tax tey suñ nguur gi mun leen nangul? Parce que tey ak lu munta xew, nguuri Gambia mun nañ jàpp ne tey nguuri Gambia mun nañoo nangu ñoom tey ñëpp wax nañu démocratie ci mun nañ nangu nit ñi génn bu ñu amee concern, ñu ñëw ñu ñaxtu, ñu wane ko ci dal, because ñoom peaceful protest lañ wax. Loolu nag ku ko def, su fekkee Germany mun nañ koo nangul doomi Gambia ñu def ko ñoom seen réew, lan moo tax tey réewi Gambia munuñ ko nangul seen doom ñu ñëw ñu génn wane seen naqar?
Waaw, war nañ koo def seet tam bu baax. Loolu war na war a mun a nekk, because problème bi mooy ne te comme que ñu ngi bàkkoo démocratie bu fi nekk. Soo yàggul rek si élection mayoress bi passé, président bi wane na ne dëkk bi am na démocratie, because ñu ngi dem élection, tëjuñ activities, tëjuñ journaliste, tëjuñ politicien, and loolu is true. Waaye démocratie la bokk, waaye dëgg-dëgg ñu ngi koy xeeñ ñu bari.
Ok, Modou Niang, nga bàyyi ñu ñëwaat. Ok, mun ngaa continuer.
Ok, ñu ngi koy xeeñ ñu bari fii nii si réew mi, because what is the problem? Xaw ma dañ dit óolu ñu koy def, lan moo nekk seen gannaaw or something like that, wala muy loo xam ne ni mis li gars yi di génn di def, xam nañ ne comme nu ko Mr Jaiteh waxee, lu nekk seen gannaaw dafay bari. So yooyu yëpp tam mun na si, waaye loolu lu ma gëm mooy ne mun na nekk dajale ay mer si ay dënn nit. Suñ génnee dafa ëppa, waaye comme que dafa demand peaceful Protest.
protest.
So jox leen ay police rek ñu escort leen ñu def ko, parce que comme nu ko gars yi defee Germany nii, loolu dina am solo. Waaye secondly,
Te doguma la, ma yokkal la si, ñun dañ ko bañ. Benn gaay ne su leen neexee yéen jox leen ñu date, jox leen ñu time, jox leen ñu location. Ñun dañ ko bugg a def peacefully.
Ndax yéen tamit jox ngeen gaay garantie ne tey buñ leen joxee permit, mbir mi di ngeen mun a make sure ñi fay ñëw tamit duñ yàq sarta réew mi wala duñ ci indi fitna? Parce que loolu tamit, nguur gi loolu dañ ko dee sóoraale. Waaw, te yow yaa ngi wax am ñi nga xamante ne yàgg na ñoo ñëw te am ñu ci am frustration ak yooyu.
Nguur daf dee calculer seet ndax lii lan la mën a jur, parce que xam nga lu Olof yi doo wax, bu sa gémmiñ di naaj ci doo wax jàmm. Te maybe yéen ñi ngeen a fajal, maybe ñooñu duñ ñàkk a ñëw foofu noonu, ndax mun na am tam ñu ragal pour mu ëppal loxo.
Waaw, exactly.
Day Jaiteh rek ak groupe am. Ñooñu am nañ lu leen naxaar, bon, maybe mun neen contrôle seen température ba mun a def lu aw yoon. Waaye ki nga xam ne indi nañ ko, am na lu mu fa bàyyi dëgg-dëgg, kooku xam nga ne ku xool ku wàccee airport bi rek jooy. Xelam bi sori na.
Absolutely.
Waaw, xelam bi sori na. So yeneen yi ci war a def mooy su ñëwee ba si solution ci Waaw, waaye dëgg-dëgg, government bi am na si responsibility bu boo xam ne war naa delloowaat ak ñu signal, wax ak ñoom na leen am na lu ñoo gisee suñ doom yi ñu ngi ko ñibbisee, lan la?
Waaw, dinañ ci ñëw. rëy
Parce que péngu lan la dut ak
deportation? Deportation.
Lan
la si péngu?
Doy na waar.
Te doyut si péngu, te dañ leen dee jox pills. Te lii booy dañ la ko dee explain. Am na
ko yi ngay wax nii yëpp da ngeen ci am firnde.
Gaa ñu fii. Te am na koo xam ne right now moom every 6 months daf dee change deretam, Gambian la. Mu ngi biiri Jaamaan, waaye deport si neen ko right now, mu ngi fii, mu ngi Gambia fii. So fu mu nekk nii mu ne mënutaa understand yaramam. Léegi 6 months bi su jotee, Gambia ban hospital moo dee change blood?
Boobu affaire.
So léegi dafa mel ni moom dafa dem minus one. So ñun noonu lañ wala dikkee si biir dëkk bi nii. Gis nga am na fu ñuy toolu, ñun dañu sis. Te loolu la ñoo daw, bugguñ taa sis.
Non, sës na baaxul moom.
Ok.
Waaw.
Waaw, léegi ñu fàttali ñuy seetaan ba léegi na ngi ànd ak Africa TV ci special edition bi ñu leen indil. Ñu ngi waxtaan li nga xamante ne mooy deportation bu takkaranase bu xew right now ci réew mi, te ñëpp ñi koy waxtaanee, surtout social media bi ak all that. Africa TV jàpp ne dafay doon lu am solo pour ñu ñëw ñu indi plateforme bu mel nii, waxtaanee ko, ñi nga xamante ne ci am concern ñu mel nii comme No to Deportation Association bi ak ñeneen. Am na ñeneen ñu ci waroon a wax, waaye comme tey programme bi tey lañ ko indi rek, xam naa tey danañ ko mun a waxtaanee nii. Te du ñàkk tamit yéen ñuy seetaan, am ngeen ci ay li ngeen ci bëgg a contribuer. Nañ ubbi line si ci kanam tuuti bu Mr Jaiteh, du ma ko laajtee fii bu tontu loolu, ngeen bokk ci waxtaan wi, parce que dafa ñitteel ñëpp, surtout Gambians ñi nga xam ne ñu ngi ci biti. Another issue bi ma bugg a indi mooy, yaa ngi wax ne association bi yàgg na taxaw, te maa ngi fàttale ko ci jamono ci fifth legislature bi, Ci Foreign Affairs Committee bi nga xamante National Assembly dañ ko taxawal. Honorable Sidia Jatta at the time moom moo ko doon head. Jëloon na yitte dem ba Europe, waxtaan ak kilifa Germany yi, ñëw wax ak ñoom lan lañ mun a teg ba ñu bàyyi deportation bi ñëwaat ci nguuri Gambie. Mu ne defoon nañ ci report yóbbu ko State House. Maa ngi fàttale ko defoon naa ci report ci loolu. Buñ demee ñoom ak vice président bi at the time amoon nañ ci réero, ministre bi mun a nii vice président bi wax ci. Ba tey yéen ndax jël ngeen ay jitte ay jéego dem ci National Assembly bi pour def figure out, gestu jéego yu mel noonu, luñ ci tënk fan la toll, li nga xamante dañ ko joxoon di Office of the Vice President, ban taxawaay, parce que you know ak lan lañ sign, because ñoom moom am na lu mu suggestion at that time. Yooyu tamit waroon ngeen ci tamit profito mun a dox ci indi ci leeral pour askan bi xam.
Ok, def nañ si effort. Am na parliamentarians yoo xam ne ñu ngi waxtaan ak gaay benn tey.
Ok.
Waaye conclude duñ ko, so duñ mën a jiina publicly pour wax, waaye ñu ngi siy def jéego te ñu ngi dox si ron, incha Allah.
Ban yaakaar ngeen ci am?
Non.
Because li ma la wax nii, am na li nga xam dañ ci Honorable Sidia Jatta am na lu mu ci dox ba binda report yóbbu ko ci Office of the Vice President.
Xam nañ.
Xam ngeen. So léegi waaye loolu tamit loolu lañ cee nëbbu.
Non, nëbbuñ si dara de.
Waaw, léegi la ngeen war a wax. Léegi lan moo tax nga ne bëgguloo wax?
Non, déedéet de, comme am na parliamentarians yoo xam ne ñu ngi discuss ak gaay comme naka la ñoo stopé deportation bi ak suñ ko mënut a stop 100%, naka lañ ko wàññi.
Ok.
Yan laws lañ wala put in place yoo xam ne dinañu protect against deportation bi. Waaye xam nga sooy waxtaanaa nit ki tamit te conclude nga jiina si biti nga wax ko, so dina ñaaw tamit.
Dina ñaaw.
Waaw.
So waaye am ngeen ci yaakaar?
Am nañ si yaakaar.
Ok.
We are just hoping for the best.
Ok, ñu jël suñu first caller, mu ngi ci line bi, Ibrahima Diop, mu ngi ñoo callee Serekunda. Mr Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, naka nga def? Allo, salaamaaleykum.
Waaw, naka ngeen def?
Jaama rek, alhamdulillah.
Ok, li ma bëggoon a explain ci affaire yi deportation mooy.
Waaw.
Am ñaari façon yi deportation moo am.
Ok.
Voluntary deportation ak forceful deportation.
Ok.
Am tubaab yi duñ deport anybody without going to the due process of law. Duñ dee deport nit without bringing the deportee before a magistrate. Xëy na booy duñ explain loolu noonu. Léegi ñi nga xam ne nag ñoo bañ a dem di jaay doole wala violence, ñooñu lañ dee handcuff, escort leen. Boobu mooy forceful deportation. Te balaa ñu laa deport, dañ la dee jox warning letter, wan nañ la ne nañ la deport. So deportation bi mooy ne either nga génn dëkk bi on your own voluntarily, or ñoom ñu provide la air ticket.
So Mr Diop, li ngay wax nii.
Ñi nga xam ne nag dañ bugg a ñu deport leen voluntarily, am na ñoo xam ne dañoo ñëw voluntarily. Soo laajee sa boy bi sol costume bu ñuul bi, xam na li maa wax.
Ok, ndax yow
Ñooñu kenn du leen handcuff, ñooñu kenn du yëg ne sax ñëw nañ.
Ok. Hello, Mr Diop.
Hello, can I go on?
Li ma su fekkee yaa ngi maa dégg, li ma doon laajte mooy li ngay wax nii, ndax is it based on experience? Dañ ci am ay firnde?
Hello, can you hear me?
Dégg ci plateforme bi is completely different yow li ñoo wax right now.
Hello, yéen a maa dégg?
Waaw.
Hello?
Yes, hello, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ok. Léegi li ma bëgg a explain mooy deportation is legal because ñi ñoo deport amuñ kayit.
Ok.
Moo tax ñu leen a deport. Ba pare, xëy na biñ demee file nañ asylum, xëy na they are not eligible pour asylum.
Ok.
Asylum dafa am eligibility. Foog ñu study sa case. Buñ gisee ne yow economic immigrant nga, amuloo case, dañ laa deport. Loolu moom is normal. Dafa nekk ne Gambia ni ñoom ñoo dee make noise rek naka affaire deportation. Deportation moom yàgg na fi. Since in the 80s dañ daan deport nit ñi.
Ok.
Even Africa among ourselves, countries dañ dee deport yi nit. Loolu moom laaj ko ñi liggéey immigration or security officials. Nigeria dañoo deport, Sénégal dañoo deport, ku nekk ay deport.
Jërëjëf.
Waaw, so wax ji yëpp.
Thank you.
Lii la.
Jërëjëf, Mr Diop. Waaw, thank you very much. Aha. Jërëjëf, Mr Diop, ñu ngi ko gërëm bu baax ci la dégg nga li mu wax tamit, deportation is voluntary ak forceful. Waaye li moo tax ma nga doon laajte yenn condition bu leen ko indee, est-ce que nekku tamit ñoom dañ dee bañ?
Moom Moom da nga ko waroon a laajte ndax Gis na kuñ déporté moom nu mu ko waxee.
resist.
Because of ñun luñ gis la ñu wax. Ba pare ñu fa nekk ñu ngi waxtaan ak ñoom bés bu nekk.
Xam nga deportation bi, comme ni mu ko waxee, it's not illegal, parce que boo fa nekkee tam amuloo kayit, ñoom ñu feel ne
Dafa am, xam nga nit ki soo ko deport, dafa am process boo lay jaar pour nga deport ko.
Waaw.
Loolu dëkk bu nekk dafa am loi.
Comme like Gambia mun nañoo deport.
Ko, ok, exactly. Gambia mun na naa deport, waaye dafa am si salta yooyu jaar pour nga mun a deport kooku. Te du waaye kooku tamit su fekkee bugga naa, comme exemple moom asylum bu muy wax ni, su fekkee dugal nga sa, comme seek nga asylum, ñu reject la, am nga right pour nga hire lawyer mu defend la, am nga right bi. Waaye léegoo léegi dañ leen dee xañ right boobu sax. Lu tax waxut loolu? Léegoo léegi am na ñoo xam ne dañ dee dem ñu hire lawyer, ñu xañ leen right boobu. Am na ñoo xam ne right now ñu ngi leen detain, ma ngi wax ak yow right now, ñu ngi leen detain biir di German. Gars yi mënuñ taa contact seen nit yi, seen lawyer yi sax mënuñ leen a contact. So boy yu fa nekk right now,
Dafa am lu ñu def moo tax ñu def leen loolu wala?
Am na ñoo xam ne seen, ok, maybe sa document bi, dam laa jox exemple ni, maybe sa document bi mu expire, o sa document bi mu des 1 month before mu expire, nga dem pour renew ko, government bi bañ laa jox new document, mu bañ laa ko renewal. Léegi ñu jox la temporary, mooy mun ngaa liggéey fii ba 2 months, 3 months or 6 months. Si diggante boobu yow nga xëy di dem liggéey, ñu ñëw ñu arrest la. Ñu bëri nii lañ leen dee arresté.
Even soo amee that temporary working permit.
Temporary.
Dañ lay téye.
Dañ lay téye.
Ay, loolu dafa xala doy waar, parce que tamit su fekkee ñoom ñoo la jox kayit ba pare, temporary, mu ne mun ngaa liggéey agum.
Exactly.
Balaa ñu laa yóbbu, for the meantime, balaa ñu xam ne yow mun nañ laa jox asylum Dañ la reject.
ndax munuñ laa jox. Exactly.
Léegi naka lañ laa joxee loolu ba pare, at the same time ñëw ñu téye la pour indiwaat la? Waaw.
Government bi, comme yéen ni ngeen nekkee di jokkoo ak ñu fa nekk, ndax moom tam am na lu mu teg wala di jéem a investigate naka lañ nekkee di indee Gambien si ak naka la fa Gambien, ndax government bi mu ngi def am na yéen dégg, waaw, waaw.
Minister of Foreign Ak Gambians
yéen ndax ñoom booy yi fa nekk ña won leen ne am nañu government bi di ebal si ñoom ñuy wax ak ñoom lan moo war a ñu leen a deport ak ndax nuñ leen nekk di traité baaxut oo jaaru yoon, ndax government bi am na si taxawaay, ndax yëg ngeen loolu si ñi fa nekk?
Man dégguma, yëguma, gisuma tamit. Te every day man damaa wax ak gaay fale ak ñuñ deport si fii, damaa wax ak gaay.
Te ñoo waxul la ne gisuñ kenn?
Waxuñ, like du comme seen ngelaw sax lañ séntiwut.
Ok, Amadou, ndax tam loolu problème la pour government bi gën a leeral what is the problem?
Suñ ñëwee, effects, gis nga ñuñ deport si léegi léegi nii, body pain si ñu am yëpp ñoo nekk di jaabanteel seen bopp si hospital si di uti pill si pour naan.
parce que side
Am na koo xam ne su tëddee right tuuti dafa feel pain, foog mu tëddal left tuuti.
Waaw, wax loolu cause loolu.
Léegi ngeen baal ma, Mr Jobe dafa delluwaat. Maybe li nga doon laajte daf ci bugg a indi leeral. Hello, Mr Jobe.
Waaw, seen waa ji laa bugg a explain two things rek pour mu understand. Xëy na moom li moo debate nii understand ko.
Ok.
Gis nga, dafa am two kind of entry. Dafa am ñoo xam ne dañ dugg a Germany or Europe without visa. Kooku dafa utee koo xam ne dañ ko screen mu dem ci embassy, German embassy am visa, du benn. So di nga gis ne ki nga xam ne dañ ko screen mu dem German embassy am visa, loi bi in Germany lu mu ko mën a jox, mënu koo jox koo xam ne back way la ñëwee, du benn.
Ok.
Ba pare, comme ni ma la ko waxee, ñi na dem laaj booy ni booy yi ñu war a deport yëpp dañ leen dee oo jox leen këyit, wan nañ ne dem leen ngeen stand by, dañu leen a deport si pour ngeen prepare. Maa ngi ko dégg mu ngi wax ne am na booy yi fa am xaw ma 3 million dollars yi nangam ak nangam. Xanaa ñooñu dañ daan jaay drogue ndax lan? Boo liggéeyee Germany bi am 3 million dollars doo ñib si. Xam nga, you know, nañ wax fact. Xam nga, ba pare government dañu war a génn, ñiy liggéey government laa wax de, waxuma ñi nekk association, government dañu war a génn ñu sensitize about Europe and deportation and the risk. Amul génn, génn nekku fa. Anybody ku fi jógee dem Europe tamit, ñu ne am na xaalis, xamal ne liggéey ko. Liñ laa fay doo ko mën a dundee sax. Ku fa dagalee xaalis million, bul laajtee sax, liggéey ko. Ñoom tamit, ñoom moom seen dëkka, ñoom moom seen dëkka, dañoo liggéey seen dëkka. Xam nga, duñ bàyyi, you know, ñeneen ñi di dugg ci, you know, nu mu leen neexee, foog ñu contrôle dëkk bi. Su fekkente ne gis nga.
All right, thank you. Jërëjëf, Mr Jobe. So dégg nga leeral bu mu indi tamit ci lim doon wax.
Lu ma bëggoon Man lu ma ko bëggoon a laaj before mu doon dem.
Waaw.
Because Ok, because moom lu muy wax ni, because of société, boo yuñ deport si, Ñu ne ñu ngi amee bank account foofu, ñu ngi fi, demuñ fenn, ñu ngi fi, ñu ngi ci dëkk bi.
xam naa mu ngi seetaan. ñàkk boo waxee
So léegi moom su fekkee
daf kuñ téye balaa ñu lay indi, dañ laa jox kayit.
Ok, moom mu ngi wax ne koo xam ne mu ngi German, mu ngi am like 1 million wala 2 million wala 3 million si account bi. Xanaa kooku, xanaa mënuloo dem German nga nekk fa 15 years wala 20 years ngay liggéey nga am lu ëpp loolu? Wërsëg yi dañ am. Moom su fekkee moom dem na, moom mu fail, keneen dem, keneen successful. So nit yi ñoo emut, wërsëg yi tamit emuñ. Moom maybe moom mënut koo earn, waaye am na koo xam ne mu ngi si Gambia bi, probably ñun Gambia bi nu mu hard hard hard, kooku mu ngi earn 2 million, 3 million every year. Waaye man mënumaa koo earn, keneen mënut koo earn. So man dama war a wax ne képp ku fi earn 2 million, 3 million da nga corrupt. Suggestion boobu dama ko war a make. Su fekkee moom nu mu ko waxee, context bu mu waxee waxam, man tamit context boobu laa waxee suma wax. Damaa ne kon képp ku nekk Gambia nga earn 2 million or 3 million si at bi, kon da nga corrupt. Xanaa kon da ngaa jaay drogue.
Ok, yow loolu mooy sa response.
Yeah.
Anyway, mu ngi noonu. We can still take few more calls. Yéen ñi nga xamante ne, ok, Mr Mane from Brikama mu ngi ci line bi, Ousseynou. Hello, asalaamaaleykum.
Yeah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Okay, my Wolof is not that very good, but I would like to speak in English, you know.
All right, go ahead. Or Mandinka if you like.
I'm also part of the deportees, you know. So that is why I want to contribute, because I had somebody who, you know, already speak about something that you don't know nothing about.
All right, Mr. Mane, hence your Wolof is not good. If you can speak in Mandinka also, we'll appreciate that. No problem.
Oh, very good. Then let me speak in Mandinka so that people can understand.
Exactly, exactly. Yes, go ahead.
Okay, you know, when did I arrive? Sorry, mun tuma le n futata? Okay, n futata, n fanaŋ be moolu le kono minnu ye a loŋ ko i ye deport naŋ from Thursday. Ka naa naŋ jaŋ, ka naa Gambia bankoo kaŋ, unfortunate, you know.
Okay.
So, you know, deportation o ɲiŋ, a keta ɲaamiŋ, n lafita pour ka wo le explain Gambianolu ye pour i ye a understand.
Haa.
Ntolu taata Germany bankoo kaŋ ne since 2016. So kabiriŋ n dunta Germany bankoo kaŋ, you know, ŋa education olu ke jee. I have no criminal record in Germany. Even right now, Gambia Refugee Association, i ye a loŋ ne Yaya Sonko ɲolu. Caritas, you know, Caritas nkoolu fanaŋ, they all know me because they all stand for me. And Catholic Church, you know. So, m be wolu bee tentu la, m be i jayi la, you know.
Okay.
Because wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko they stand for me. I ye a loŋ. I ye a loŋ Gambia, niŋ kuwo keta, i maŋ feŋo loŋ, i maŋ londoo soto feŋo to, i ka kuwolu ke jamaa kono, i ka moolu tookuyaa. You talk about things that you don't know nothing about. I ye a loŋ. Ntolu bee wulita jaŋ ne, n taata wandi bankoo kaŋ pour ka n na moolu nafaa because of Gambia la condition o ɲiŋ a be ɲaamiŋ. I ye a loŋ. So kabiriŋ n futata Germany bankoo kaŋ, ba Germanoolu ye system jamaa le soto, fenkoolu, German fanaŋ niŋ i ye a korosi i la bankoolu, i la fenkoolu, comme niŋ i ko Serekunda, Banjul, KM, Brikama, i bee niŋ i la luwaalu loŋ.
Haa.
So KM ye luwaa soto miŋ ye a loŋ ko Brikama maŋ a soto, Brikama ye luwaa soto miŋ ye a loŋ ko Banjul maŋ a soto.
Haa.
So, but a bee ka tara maybe niŋ i ko West Coast fanaŋ. Niŋ i ko, sorry, let me make it, analyze it. Comme niŋ i ko West Coast, Bading, m be a fo la West Coast, for example, Baden-Württemberg.
Haa.
Gambianolu bee la asylum o be wo le to, Stuttgart ɲolu be wo le kono, ka taa Essen, ka taa fenke ɲolu, a tondi, ka taa Esslingen ɲolu, you know, ɲiŋ demonstration o be keriŋ daamiŋ. So, ntolu miŋ ne keta kabiriŋ n naata naŋ Germany, ŋa start ka education olu ke jee, m maŋ opportunity soto ka stay because Gambianolu niŋ 100% lom, 90% o ye i la asylum o reject. So kabiriŋ i ye moolu la asylum o reject, moolu maŋ opportunity soto, but opportunity doo soto miŋ ye a loŋ ko like house building, i si wo ke noo le, i ye kayitoo soto. But moo bee fanaŋ maŋ wo opportunity soto because city doolu bi jee, wolu ye allow le i taata school, but city doolu bi jee, wolu moolu ka school o joo i faŋo ye.
Okay.
So nte be school o le, nte be city le kono miŋ ye a loŋ ko wolu, ntolu faŋ ka school o joo n faŋo ye. So it was very hard. Unfortunately, ntolu maŋ na school olu baŋ jee, bari i be dookuwo la le, n ka taa school fo ba. Ɲiŋ luwaa kutoo fanaŋ kabiriŋ a fintita naŋ, a fintita naŋ fo Germanoolu start ka Ukrainianolu invite Germany, i ye kayitoo dii i la. So moolu le fanaŋ be jee ko it's not fair. Ɲinnu meeta jaŋ ne, i be dookuwo la jaŋ, i maŋ luwaa tiɲaa. I ye a loŋ ne, i ye tax jamaa joo Germany bankoo kaŋ, i ka i faŋolu la buŋolu joo, i ka i faŋolu la schoololu joo.
Okay. Why? So Mr. Mane.
From Ukraine, because they are from Europe, ali ka kayitoo dii i la.
Ole, Ousainou?
Wolu be bataariŋ, anduŋ Germany every year you need 400,000 workers every year.
Okay, hello, Ousainou?
So,
hello?
Yeah.
Yeah, i ka m moyi le, saayiŋ n lafita i ye deportation kuwo ka jee seneyandi. Ali ke, you know, Germany ka moolu deport ɲaadii le, the condition and Haa.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. German ka moolu deport ɲaamiŋ.
Haa.
German ka moolu deport ɲaamiŋ, wo loŋ. Yeah, sorry, because tele niŋ screen o kaŋ, ɲiŋ ne tariyaata, ali m batu, tele niŋ ka overlap le. Ok, Germany ka moolu deport ɲaamiŋ, wo loŋ, you know, i ka naa le i ye tara i la buŋ kono. So, waatoo doolu i si i la kayitoo faliŋ, because of ntolu miŋ ye a loŋ ko ɲanta ɲiŋ kayiti kutoo soto la. Nda before doolu bi jee, wolu taa keta ɲaamiŋ, nte taa keta ɲaamiŋ, n ka wo le fo de, before doolu taa, nte taa keta ɲaamiŋ, nte ɲanta ɲiŋ kayiti kutoo soto la.
Haa.
So, ɲiŋ kayiti kutoo ɲiŋ, n ɲanta apply la, bari already n ɲanta apply la n na 3 months Lohnabrechnung wala nte ŋa dookuwo commence January la. So, January, February, March, n na March Lohnabrechnung o, kabiriŋ ŋa wo samba, n ɲanta wo le taa la, n na March Lohnabrechnung maŋ finti foloo, Germanoolu naata ye n muta, ye n samba deportation camp to.
So, piloŋo fanaŋ, jee ka ke ɲaadii le, conditional and all that? And fo doolu ka resist le, i buka soŋ ka naa la. Okay. Thank you very much, Mr. Ousainou Manneh from Brikama. Fo wax na moom daf ko dundu.
Yeah.
Te foog naa li mu ko waxee loolu leer na.
Te gis nga
Waaw.
Waruñ koo def treat yeneen yi, because nit dafa, doomu aadama dafa, human right dafa am àq, te ñoom ñooy bàkkoo na ñoo moom human right, ñoo moom human right. So ak nu munta demee, war nañ mun a jox nit ki àqam ak yelleefam, respect human right bi, bañ a treat nit ki treat bu bon boobu. But my problem is, ak lu jaaxal askan bi mooy ne, waaye péngu.
Péngu and all that.
Bu ko dama xam ne kii nit loo amam doole, mun loo rëcc ñetti police yi German.
Déedéet.
So lan moo tax péngu bi? Biñ ma péngoo ba léegi maa ngi miir. So loolu jar a lijjanti, loolu nguur moo war a lijjanti loolu.
Léegi bàyyi ñu dem straight from Germany.
Ok.
Mr Coulibaly mu ngi ci line bi, mu ngi ñoo callee foofu. Hello, asalaamaaleykum.
Hello, maaleykum salaam. Sir, na nga def?
Jaama rek, naka nga def?
Yeah, dama bëgg a contribute about the deportation issues.
All right, go ahead, and you can speak in our language, if you don't mind, either Mandinka or Wolof or whatever language, or if you prefer English also, you can go ahead.
Yeah, lii kii Mr Jobe lu mu nekk di wax ci mbiri deportation bi amut idea.
Ok, so lan moo, naka la dee demee exactly?
Fii dañ dee mun a deport ñoo xam ne ñu ngi fi committed benn crime, ñu ngi dem school. Am na ñoo xam ne dañ leen dee jëlee seen biir school si di leen deport, te duñ dee jox any notification of being deported.
Ok.
Am na ñoo xam ne fii ñu ngi fi, man maa ngi fii Germany 5 years léegi, awma liggéey, but that 3 million bu kooku di wax, it, like, nekkul dara si man pour ma am ko fii. Am naa ko more than that. Kooku lu ma wax ne ku fi am 3 million dalasi da nga jaay drogue, waxu dëgga. Fii nit yaa ngi liggéey, ñu ngi leen a fay per hour 50 euro per hour. Every end of month sa tax soo ko fayee mun ngaa defee 3000, 4000 euros.
Yeah, ok.
Ba pare fii problème bi, Gambian immigration si ñoo dee ñëw di identify boy yi. Dañ dee deport boy yi without no passport.
So Gambian immigration bi ñoo dee jógee fii ñëw ba Germany bu identify Gambians.
Gambian immigration si ñoo dee ñëw fii, ñu yóbbu boy yi dëkk bu ñoo ooyee Augsburg ak dëkk bu ñoo ooyee Bayern, ñu leen a identify without any passport, ñu deport leen with laissez-passer.
Wow. That's unfortunate. So
Gambia government bi ñoo ko sign, dañ immigration si ñoo dee ñëw fii, laajal boy yi. Dañ leen dee identify, muy Baden-Württemberg, muy Stuttgart, muy München fii nii, muy Hamburg, fu nekk Gambien si ñoo dee ñëw.
Ok, yow léegi naa, right now yaa ngi Germany te nga ne amuloo kayit, ban concern nga am? Ndax yaa ngi ragal ak Gambien su fa nekk, lan lañ nekk di wax situation bi, ndax dañ am?
Ñun ñëpp, man moom, like, fii ku fi nekk sa fit dem na, ñun ñëpp a fi la suñ fit dem, wante comme nit ku nekk sa gëm-gëm, man dama gëm ne Yàlla moo ma fi teg, nekkul tubaab bi, understand nga?
Waaw.
Wante problème buñ am moo nekk ne Gambia government nekk ñu di dimbale, because fii yeneen country yi dañoo jéem a find solution, sign agreement boo xam ne dañ koo xam ne mu ngi fi committed crime, mu ngee dem school, mu ngee liggéey, ñi bàyyi ko mun koo jox resident permit. Because ñun suñ ñu dellooyee, ñun dañu term as economical migrant because the agreement with the Gambia government and the German authorities.
Sidia Jatta bu mu ñëwee fii, mitoon naa ko Stuttgart, moom amoon na agreement boo xam ne dañoo bàyyi Gambien su fi nekk commituñ crime di dem school pour ñu liggéey. Wante dañ waroon a am official letter bu jógee from the president ak délégation bu jógee from Gambia ñëw fii pour ñu sign agreement boobu noonu. But unfortunately, Sidia Jatta léegi génn na si MP bi, but he was running a very good show.
Yeah. You have an idea of what you are saying. Loolu am na solo. Léegi, yow yaa ngi Germany. So what, lan ngeen bugg a te right now, boo mënee wax ak kilifa Gambie, nguuri Gambie, for example, the president or the minister of foreign affairs?
Ñun luñ bugg a right now moo nekk sin authorities yi, gars yi sign agreement pour ñi wane ne Gambien su fi nekk di jàng di liggéey am fi 5 years war nañ am right pour am paper, because dafa am law bu ees bu fi génn boo xam ne Gambia.
Oh, ñàkk nañ ko ci line bi. So, Mon Ñang, dégg nga.
Waaw, leeral na, Waaw, xam nga leeral na lu am solo.
moom foofu right now. Leeral na lu am solo, definitely.
Ñoom ñoo fa nekk di ko dund, am na solo.
Te nee na moom
ku nekk xam na ne sa Amadou, ñi nekk Europe, lu ñu nekk di def si at, yore seen dépense dëkk, di samp kër, loolu is millions of dollars.
Definitely.
Definitely, loolu ku nekk xam na ko ak nu xaalis bi amee doole. Ñoom dama ne fii 95% kër yi bëree bëri bu taxaw doon ñoom kër yi dañoo tas pour bu leer. So liñ fee dugal, neen xaar ba Tabaski bi jot, after Tabaski, billions leen nekk di dugal yuy jógee bi, te nguur gi sax last year xayma neen ko, wane ñi nekk Gambien si nekk outside lu nekk di yónnee. Lu mu dee dugal, xaalis yi bëri leen dee dugal, te si kanam tuuti dina leer. Kon du ma mun a agree tam ne gars yi ku fa nekk di am rek ci nu ko amee jaarul yoon. Even réew mi fii sax, lii réew mi fii liñ fi nekk di wax, maybe am na sax MP ku taxaw ne kuñ fi fal 6 months nga lifin, nga naka la, nga sampu mansion. Xëy na loolu dafa bugg a jël système bu nekk Gambia, yóbbu ko Europe. But foofu itam nag, jaay drogue bi am ay millions ak ñooñu facilité si ñu am, est-ce que dina fa yombee noonu?
Waaw, loolu laa bëgg, lépp dama ko bëggoon a laajte sax.
Ak Europe noonu, dafa jafe de.
loolu am na Gambie yi nga
So buñ dem rek ne rek suñu xale yi fa nekk yëpp si naka su dul noonu la ñu amee. Non, loolu tam buñ ko téyee dañoo mistake. Because su doon loolu, loolu ku ko fa def dañ la, drogue yi moom dañ laa tëj au the same time nga ñëw.
Te moom,
so deportation boobu tam dafa utee. Foog ñu rafet njort si ñoom tam, jox leen créé, waaw.
Student leen. Te da ngaa gis ñoo xam ne ñu biiri German, suñ la laakalee German seen language bi. Te depuis ñu nekkoon Gambia demuñ school. Waaye mun ne naa binda in German, mun ne naa read in German. Am na koo xam ne ñu ngi ko deport si, daf laa mun a bindal full Everything in German, te mun laa translateal everything word by word, bit by bit.
everything.
Waaye at least muñ doon liggéey, di dem school.
Waaw. Comme Mr Coulibaly.
Waaw, moo tax depuis first caller bi muñ doon wax ne comme kenn mënutaa nekk German make millions. Ma ne ko ne déedéet, maybe moom dafa dem mu fail.
Waaw, waaw. Definitely. Kii moom firnde na loolu parce que mu ne ñu luñ lay fay per hour.
Non, non,
loolu boo ko liggéey a week or so,
xel mën na koo nangu.
And dégg nga lum la wax, like, am na ñoo xam ne, dama ko fàtte wax, am na ñoo xam ne si néeg bi lañ leen naa fekka.
Waaw.
Ñu jël la yóbbu. So, like, the government need to help us. Ñun ñu ñee ñaan rek, ñu ñee ñaan. Ñun luñ mun mooy ñaan. Because
of mu gën a leeral.
I think yéen da ngeen war a fast track National Assembly yi ngeen nekk di wàll, especially the Foreign Affairs Committee, parce que already lu mu wax ni, Sidia have already def na step bu am solo.
ñaan ak
Te man I can vividly remember story boobu, man maa ko def.
Ba pare bu mu fa letter, official letter waroon naa dem.
Non, loolu moo nekk moom bu mu fa génnee dafa mel ni this current committee, xaw ma kan moo ko head among the MPs, te xaw ma ñan ngeen nekk di waxal, but ku munta den war naa mun a taxaw ci loolu, engage the vice president's office, parce que moom moo nekkoon this diaspora issue si ronam la nekk at the time, and with the Minister of Foreign Affairs, ñu work out on this issue. Letter bu war a dem, agreement, comme ni ma wax, other countries ñu ngi def ay jéego pour gis ne
ba pare Amadou sax, man am na ku xam ne moom dafa dem, comme lu kii wax, foog naa da ngay jàng dina mu 2 years or 3 years. But kooku ak lu muy jàng noonu, sometimes lu moo dem liggéey.
All right.
Si loolu la amee seen kër.
Yeah, definitely. Ñu jël suñu last caller bi. Mr Bakar is on the line. Hello, assalamu alaikum.
Okay.
Yes, hello. Hello?
Hello.
Yes, welcome. Naka nga def?
Good man, how are you?
Fine, thank you. You are live on Africa TV, and what do you want to contribute? You can go ahead if you want to say.
Yeah, sorry, m be ɲaa fo Mandinka kaŋo.
No problem, no problem. Go ahead.
Ok, m be ali la programme lamoyi kaŋ, ali abaraka baake.
Abaraka baake, thank you.
Yeah, m be moolu le daani la doroŋ, comme ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a maŋ ke media kuu ti, balafaa kuwo lemu.
Ok.
Yoo, so niŋ i be diyaamu la jee fanaŋ, i si balafaa taamandi jee baake, i si a loŋ ko i ka minnu murundi naŋ, wandi diŋolu nemu. Wandi diŋolu nemu, i la moolu ye kodi jawu baa le bondi jee pour ka ke samba.
Yoo, aniŋ secondly, ka a fo ko wolu te 3 million soto noo la, niŋ i ye wo fo doroŋ, i be boyi la, because moolu be jaŋ miŋ ye a loŋ ko i la moolu ka taa within 6 months, 1 year, i ka buŋ loo jaŋ miŋ ye a loŋ ko it's more than 3 million dollars. So, niŋ ntolu ye ɲiŋ moolu be ntolu maakoyi kaŋ, niŋ n ka wolu murundi naŋ, niŋ n maŋ i maakoyi noo fanaŋ, niŋ n be kuma fo la jee fanaŋ, n si a kata kuwo ɲiŋ, a ye ɲiiɲaa, miŋ si a tinna i niyo te kuyaa la, bari doolu be jee i si a loŋ ko wolu la parents olu ke la be jaati tout pour que diŋolu samba tubaabuduu. So, niŋ ite ko wolu ye muru naŋ, i kana wo kuwo ɲiŋ ɲandi. N ye a loŋ ko hani i maarii ye mansakundaa le faasaa kaŋ, problème te wo to, bari i si a kata wo kuwo ɲiŋ, i ye a ɲiiɲandi. I be a je la ko niŋ i ye kuyaa ɲiŋ a te wara baa la.
Ok, ok.
Ɲinnu moolu doolu bi jee, moo kunda baalu le wo ti, i maŋ ke i be kuu doo waafiri la pour ka feŋ soto.
A baraka baake.
So, ali ŋa kata n na kuwolu ɲiiɲandi, ɲiŋ maŋ ke niidiyaa kuwo ti, moolu niyo kuyaariŋ baake le, please, ŋa kata n na kuwo ɲiiɲandi domandiŋ, please.
A baraka baake, Mr. Fadere.
A baraka, a baraka.
A baraka. Thank you very much. Yeah.
Jaiteh.
Waaw. Exactly. Waaw, ñu, yeah. Ñu just round up. Just finally, issue bi dafa mel ni dafa xaw a complicated. Da ngeen bëgg a deportation bi mu stop at this moment from the government. So just finally, what message ngay yónnee to the government on this issue, pour ñu stop deportation, and if mu continuer, yéen lan ngeen bëgg a teg ci table bi?
First, lu ñuy def mooy dañu ñaan gaay ngir Yàlla, booy yi soona neen, soona neen torop, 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 torop. Nañ pause yëfi deportation bi ngum, ñu stop ko. Then ñu toog si table bi, ñu waxtaanee. Gaay yi lu ñu amee nañ ko teg, ñu won ñu ko, ñu gis ko.
Gaay yi, government.
Government bi. Ñu, at least ñun, at the end of the day, ñun ñoo leen dee fay. Ñun la ñoo liggéeyal. So at least ñun nañ ñu wax ne, ok, lii ak lii lañ agree ak government nangam. Agreement bi lii la. Ñu wax leen ñun ban fa, lan lañ si bugga ak lan lañ si buggut.
Ok.
Ñu waxtaan si, déggoo si. Waaye nañ stop deportation bi. Deportation bi moom. And lastly moom, dañu dem uti permit by the grace of God. This will be the last time ñuy dem to the office of the IGP di ko ñaan permit.
Foogloo waxtaan bi tamit, pour ñu waxtaan ñu juboo ci, foogloo tamit National Assembly bi, ñoom ñoo ci war a taxaw, kon ni ma la ko waxee. Because am na lu tegu ba pare, you know, parce que tamit li nga xamante ne concern yi ñuy am mooy ndax sign nañ wala sign ñun. Lan moo tax nguuri Gambia di ko nangu? Est-ce que foogloo parliament bi am nañ doole pour woo nguur gi ñu ñëw ñu leeral loolu?
Waaw, moo tax ñu ngi siy dox.
Ba pare loolu tamit seen taxawaay ñu bari ñu ngi leen di wax ne sax ñoom.
Ñu gather evidence yoo xam ne dafa hard, dafa concrete. Ñu jox leen ko.
Te yéen am ngeen evidence yooyu?
Si loolu lañ nekk. 95% evidence yi yëpp mu ngi suñ loxo. Moo tax bëgguma ñu egga certain level. Dama bëgg ñu toog ñun Gambia, Gambia la rek la. Ñun brother and sisters.
So right now, do you know, because ñu ngi wax ne am na ñeneen ñu war a ñëwaat, yaa ngi ko So kañ?
Am na ñu war a ñëw. Am na ñoo xam ne, like, jàppanguñ bés. Because of, remember, last flight bi sax depuis muy ñëw, official time bi dañ defoon 9, gars yi change ko 12. Gis nga yëfi deportation bi, suñuy deport gars yi, time buñ la munti wax duy accurate. Gars yi mun nañ laa wax ñu ngi ñëw 9 o'clock, nga dem si airport. Can you imagine, man dama, I close from work 6, ma dem si airport bi, dama fa nekk, xam nga ban time laa fa jógee? 5 si suba.
5 si njël.
5 si suba. Xam nga booy yi kañ lañ dugga si bus bi? 6 si suba. Te 2 o'clock lañ announce ne comme booy yi si la ñoo land.
Ok. All right. So finally, da nga wax message bi daal mooy waxtaan ngeen bëgg at this moment.
Waaye before ñu toog si table bi ñu waxtaan, na gaay stop deportation.
Ok, so loolu ngeen bëgg.
Suñ ko stopee, we are ready to sit and talk.
All right. Thank you. Thank you, Mr. Jaiteh. He is the PRO and Secretary General of North of Deportation Association of the Gambia. Modou Niang, dégg nga Mr. Jaiteh lim teg mooy na deportation bi stop. Waaye ndax stop deportation bi dina doon lu yomb? Bu fekkoon loolu dafa yombal, est-ce que nguuri Gambie konoon defuñ ko depuis boobu ba léegi?
Waaw, xam nga, Waaw, dëgg du yomb because ñi ko teg nguuri Gambie ñoo ëpp doole nguuri Gambie.
Finally, ñu tëjee foofu. Ci naka?
Waaw, yes, because European bu dee Germany ñu li tax ñu nangu ko ba sign ko. Loolu moo laa woon ne ñoom ñoo ëpp doole. Waaye man lu ma wax mooy ne ak lu askan bi di wax mooy ne neen gëstuwaat mbir yi ni ñoo indee booy yi, toroxal bi nguuri Gambie won na leen nag, even agree neen ak yéen lii, waaye neen respect ñu bu ak lis nga fay daan doole. Secondly, soo ñëwoon wér gi yaram ñu toppatoo la. Bon ñëw ñiy eb di leen
Est-ce que da nga foog ne kilifa yi ñu ngi déglu? Parce que li ngay wax ni du ñàkk xam nañ ko. Waaye it concern si mu lan moo tax nekkuñ di wax wala di jëf?
Loolu moo jaaxal askan bi, loolu mooy problème bi, askan bi loolu la ñuy wax.
Ñëw jàkkaarloo ak Gambien si.
Yàgg lan leen sign. War nañ jàkkaarloo askan bi, wax leen ko ba ñuy indiwaat seen doom yi, seen doom yi nga wax naa la ne Suñ la waxee si mère yi ñoo si dee fii, mère yi ñoo dee dee si pour ñu tukki. 100 bu tukki boo cegoon 95 bi, mère bee jaay këram bu mu amoon, wala mère bee teggi susuk nga dem. So yooyu nag dafa métti trop.
Est-ce que tamit jàppaloo tamit tubaab bi tamit, for example European Union 2018 dañ sign nañu nguuri Gambie teg xaalis ci table bi, xaalis bu takku pour ñu mun koo dugal ci li ñoo jàppalee xale yi, comme Honorable Darboe nu mu ko waxee yëpp, projet bi for example bokk na ci bi nga xamante ne, you know, doxalin boobu, you know, at the end of the day ñoom tamit dañ bugg a, you know, teg xaalis pour nguuri Gambie am luñ def ba ndaw yi bañ a dem si seen dëkk bi.
Waaw, loolu moo amul.
Xaalis boobu tamit bu ñëwee daanaka ñu bari.
Non, loolu moo amul, because xam nga war a ne am programme bu nga xam ne tey man fan naa jox gars yi. So loolu dafa war a nekk programme. Suñ déporté ñi, ñi ñëw, lan nga doon liggéey fële ak loo bëgg, ñi support la si loolu mu am. Waaye nga deport 100 nit di dem, am nga di jox nit ay 10,000. Loolu one week daf koo jël, loolu du solution bi. Neen fexe itam second li mooy ne neen fexe liggéey, ñi liggéey suñu réew mi mu am liggéey. Ba nga xam ne ni thousand job employment. Ba pare yow right now tegaguloo si table lu mun a indi sax, lu mun a employ, dafa doy waar.
Problème la.
Dafa problème la. So foog ñu indi, foog ñu change dara.
Incha Allah.
Indi lu mun a change xëy mi.
Ñu jaajëfal la. Thank you. Ñu gërëm la bu baax, sant la Modou Niang ci, gërëm Mr Lamin and No to Deportation Association bu Gambia. Ñuy gërëm te ñu doon seetaan ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci diaspora bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Te xam naa ne ñu bari ñu ngi bugg a call, ñu ngi ci line bi, waaye mënuñoo receive call si yëpp. Ñu ngi jéggalu ci loolu tamit baax a baax. Suñ yéene mu gën a yaatu, gën a waxtaan, waaye incha Allah waxtaan bi dina continuer ci yeneen jotaay ci programme bi, Good Morning Africa programme bi ëllëg suba incha Allah, deportation bi, parce que yitte askan bi te Eye Africa loolu la yàgg a taxawee te na continuer incha Allah. Gërëm leen, sant leen, ñaanal leen fanaan ak di leen wax jërë ngeen jëfati ba beneen yoon incha Allah. Bye bye.